Bien, léegi maa ngi ñaan waa live bi ñu may ma maag El Hadj Saliou mi. Moom nee na doxtu coraniste, ndax moom day jullee néew, day def yooyu yëpp. Kon daanaka ab sunnit la, sunnit buy weddi yenn ci li sax ci sunna la. Mu bokk ci ku njaaloo te fekk da ngaa sëy, dañ laa war a raj ma. Moom nee na loolu da ko weddi parce que dafa juuyoo ak alxuraan, n'est-ce pas? Nabi loolu la waxoon. Bu ko defee, bu dee day préciser loolu, ñu débat ci man ak moom, ma leeralal ko incha Allah suma kéemtalaay kàttan lënt yi nañ ci moom, moom xam ne loolu wuute wut ak alxuraan. Bismillah.
Ay ayca, na am modérateur bu kii, man ma nekk ci yeneen waay bëgg a sangu. Ayca.
Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Xalil Rahman, maa ngi lay nuyu bu baax. Xaadimal alquran, nabi aljana, yéen ñëpp saa baay bàyyiwuma kenn ak Ousmane Fall. Li ko waraloon nag lenn la, mooy dañoo gis ci alquran muy wax ku njaalu góor bu jigéen ñu door ko 100 yar. La ma jàngoon ci fiqh nag mooy bu fekkee ne ku am jabar la, kooku mën nañ koo def raj mu sànni ko ay xeer ak yooyu ba mu dee. Loola laa wax Ibra Faati, mu ne moom mën na ko layal ci alquran. Ma ne ko donc bu fekkee mën nga ko layal ci alquran, amul problème, maa ngi lay xaar nga génneel ma fu nga koy layalee ci alquran. Loolu moo waraloon débat bi. Di leen nuyu bu baax a baax.
Départ kon jox leen ma samay 5 minute.
D'accord. Bismillah, Xalil, dem na.
Aca, ana sama léegi bu ngeen xoolee alxuraan dafa wax ci suuratu Nuur ne azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin wala taqbalu lahuma shahadatan abadan wa ulaika humul fasiquna. Yaakaar naa noonu la ko waxee. Léegi ne Yàlla bi mu waxee loolu ba pare, dafa am lum ci teg, dana azani laa yankixu illa zaniyatan aw mushrikatan. Déglu leen foofu. Ah.
Alaaji, may ko 5 minutes am la nekk.
Loo wax yow? Non, ma bu dee daa am lu ma bëgg a laaj na wax.
Non, continue, yaa ngi ci 5 minutes yi, mais ay bi fu mu ko daane lay wax, daa mel ni da nga juum.
Ah, azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin wala ta'xudkum bihima rafatun fi dinillahi in kuntum tuminuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minina, n'est-ce pas? Léegi mu ne kan mooy mu naa ni mu Yàlla ne azani, njaalookat bi, laa yankihu, du takk.
Lu jox ma ndox.
Déglu leen bu baax a baax. Laa yankihu, du takk. Seex, tëjal sa micro bi. Jàpp leen bu baax. Illa zaniyatan, lu dul am njaalookat bu jigéen. Léegi ñen ña ngi wax ci ku njaaloo ba pare fekk takk na ba pare, te Yàlla moom ma ngi wax ne njaalookat bi moom wërta takk. Bu dee kon njaalookat bi bi muy njaaloo fekk ne amagut jëkkër wala amagut jabar, kon lii wala bul na ci moom. Bu dee bi muy njaaloo, te loolu dinaa indiwaat yeneen aaya incha Allah, bu dee bi muy njaaloo takkoon na, kon aaya bi nan lañ koy lijjantee? Après nga lijjantil ma loolu. Azani, njaalookat bi bu góor bi, laa yen ko du takk illa zaniyatan. Bu fekkee par exemple, xaaral ma jël ku ma gën a yab fii, benn wahabi sa alpha ba par exemple, daa takk jabar ba pare dem njaaloo ji. Kooku mu takkoon nga xam ne musta njaaloo, ku jigéen gu jàpp boppam la, ku téye boppam, te Yàlla nee na kii kat du takk ku dut am njaalookat wala ab bokkaalekat. Kon dañuy sous-entendre ne kam bàyyi ca kër ga dem njaaloo ji, bokkaalekat la wala njaalookat la. Damaa bëgg nga lijjantil ma énigme boobu, parce que tamit mu daal ci tegaat ne wa zaniyatu, njaalookat bu jigéen bi, laa yéen ko waa du ko takk, kon amagul jëkkër wala am na jëkkër ba pare. Kon aaya bii nan lañ koy lijjantee bu dee jëkkëram musta njaaloo, musta def dara? Déglul bu baax li may wax. Wa zaniyatu, njaalookat bu jigéen bi, laa yéen ko waa du ko takk, mu daa reex la, illa zanin, lu njaalookat bu góor, aw mushrikun, wala bokkaalekat bu góor, wa xurrima zalika alal muminina, te araamal nañ loolu. Kon bu ñuy wax fii njaaloo, azani ak azaniyatu, ku mus ku amut ku sëyut la ñuy wax. Li koy firndeel mooy Yàlla dane kii ki koy takk nii la war a mel, critères yi la war a doon takk. Kii bu dee takk nañ ko ba pare wala takk na ba pare, critères yooyu nekkul ca kooku. Kon loolu day weddi aaya bi. Loolu benn la ci lu may indi. Après rek ma doog a indi li Yàlla waxoon ci wallazina yatiina al fahisata min nisaikum. Loolu après bëgg naa nga leeralal ma ko. Fashidu alayhina arbaatan minkum fa in shahidu, dégg nga, def naa no fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al mawtu aw yaj'ala llaahu lahunna sabilan aw kama qaala llaahu. Yàlla nee na Ñi nga xam ne dañoo def aw ñaawteef ci seeni jigéen, mooy dañoo njaaloo. Boo demee ci tafsir yi, nañ leen seedeel ñeenti seede. Xam nga ku njaaloo dañuy seede. Bu dee ñeenti seede yu góor yooyu seede nañ, nañ leen tëj bañ faatu. Loolu moo nekkoon àtte ba bu njëkk. Voilà, fa amsikuhunna fil buyuti, nañ leen tëj ci kër yi, hatta yatawaffahunna al mawtu, ba dee ñëw, bañ faatu, dañ leen di tëj bañ dee. Xam nga loolu wuute nag fajlidu minhum mi'ata jaldatin, wala Yàlla tegal leen beneen yoon. Léegi indigum naa ñaar, damaa bëgg nga régleel ma loolu, maanaam fii Yàlla waxee ne kii di nga xam ne moom la ñuy wax njaalookat bu góor bi du takk ku dul njaalookat bu jigéen wala bokkaalekat, te fekk na moom takkoon na jabar ba pare, te kooku mus ta njaaloo, mus ta def dara. Atte boobu loo koy def? Ndax nit day njaaloo rek, bu fekkee am na jabar, jabaram kon automatiquement bokkaalekat la wala njaalookat la woon, wala dañoo war a tas sëy ba? Parce que Yàlla moom décret boobu la def, njaalookat bu jigéen bi dane kenn du ko takk ku dul ab bokkaalekat wala am njaalookat ni moom, te fekk ne moom amoon na jëkkër. Kon lii loo ciy déggee ne aaya bii li muy wax mooy ki nga xam ne sëyagut. Ma indil la beneen aaya, ñi nga xam ne nag seeni jigéen lañ moom, seeni soxna lañ, ba pare def ñaawteef, dañ leen di tëj bañ faatu. Donte aaya boobu après dinañ indi op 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 fi ma nekk daa am ko fiy daaj, xaaral. Dégg nga, yaa ngi dégg loolu. Kon li nga waroon a xamee ci aaya bi mooy ndekete juuyewut ak alxuraan, daa am ko war a leeral. Léegi loolu bu dee leeroon na ci yow, nga indil ma léegi lii nan lañ koy def. Ki nga xam ne Yàlla nee na du takk ku dul ñaari critères yi, te fekk na moom takkoon na ba pare, te kam takk jigéen gu baax la, musta mooy Yàlla, wala góor gu baax la, musta mooy Yàlla, moom mu dem njaaloo ji. Léegi sama temps jeex na, ñëwal ci ñaari aaya yi ma indi ak ni ma ko waxee, après nga ñu ñëw incha Allah.
Waaw, di rafetlu li sa wax bi am na solo. Ñi ñëw rek ci att bi nga xam ne moom la Yàlla atte woon: asaniyatu wa sani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jald. Yàlla dafa wax ne njaalookat bu góor bi ak bu jigéen bi, Yàlla waxul ne ku am jabar wala ku amul jabar. Donc bu fekkee da ngaa bëgg a indi foofu ne Yàlla ku am jabar la wax foofu ak ku amul jabar, Yàlla nit la tudd. Nit dafa jàkkaarloo Xalilur Rahman. Yàlla dafa wax Xalilur Rahman, wax beneen jigéen, wax maanaam tuddul ne kii ku amul soxna lañ ko war a def wala ku amul soxna, wala mu ñëw ne yow defal temps kana da nga fàtte temps bi. Donc Yàlla dafa tudd ne njaalookat bu góor ak bu jigéen rek la Yàlla tudd, njaalookat bu góor ak bu jigéen. Buñ defee loolu ba pare, nañ leen dóor 100 yar. Buñ leen di dóor, nee na bu leen jàpp benn yërmande ci diina Yàlla ji, te na ko benn kuréel seede, na ko kuréel seede ci ñi nga xam ne ñoo gëm. Donc bu fekkee bëgg nga maa indil foofu ne ma Yàlla dafa wax ne bu amul jabar ak ku góor ko amul jabar ak ku jigéen ko amul jabar, yow loolu da nga ko bëgg a indi sa tafsirul bopp. Mais loolu du tafsir bi, mooy nit ki def te muy góor njaalo ak nit ku def njaalo te muy jigéen, kooku la Yàlla at. Yàlla déggu ba léegi déggoo fo mu leeral ne al mutasawija wala xayra mutasawija. Loolu laa doon wax, ki nga xamante ni moo am soxna wala ko amul soxna. Yàlla tudd ci loolu. Yàlla dafa leeral nit ki rek la leeral ne bu fekkee dañoo njaal, nañ leen dóor. Donc asaani laa yankihu illa sanna. Ba tey it Yàlla mu ngi leeral ne yow ki nga xamante ni mooy njaalookat bu góor bi, bu mu takk bu dul njaalookat bu jigéen bi. Yàlla mooy leeral loolu. Donc njaalookat bu defee njaaloo ba pare, mën naa muccaat. Loolu rek day leeral ne bu njaaloo ba pare mën na mucc, dóor yi mën na koo bañ a deeloo, te amul digle buy ñëw ne da koy rey. Bu fekkoon ne njaalookat bu ñëwee bu defee loolu rek, après njaalookat moom dañ koy rey, kon Yàlla du wax ne asaani laa yankihu illa sanna. Bu fekkee dañ koy rey mooy ki am soxna ba pare. Donc ki am soxna mën na am soxna ba pare mu wëlbitiku ki tas, mu wëlbitiku di njaalo. Way non, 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 ndax loolu sax la ñu ci biir bu xasee nekk ci sëy bi. Donc mu ngi nekk ci sëy bi, mu jamono bi mu nekk ci sëy bi mën na génn ci sëy bi après muy njaalo. Donc bu fekkee ne rey nañ ko, kon Yàlla aaya boobu lan lay signé fa waat foofu? Yàlla bu waxee ne asaani laa yankihu illa sanna, njaalookat bu góor bi du takk lu dul njaalookat bu jigéen bi. Donc bu fekkoon ne waroon nañ koo rey, waroon na dee foofu. Donc kon Yàlla aaya boobu amatul njëriñ foofu di ñëwaat di leeral bu njaaloo ñi koy rey. Way la buy leeral it day leeral ne ki nga xam ne mosul am soxna, asaani laa yankihu illa sanna, wax ci leneen liy tegtal ne fekk mostu am soxna, fekk ne mostu am soxna, fekk moom mostu am soxna. Konoon Yàlla day leeral loolu, mais dafa wax asaani laa yankihu illa sanna rek la wax, njaalookat bu góor bi du takk bu jigéen bi, loolu Yàlla leeral. Donc aay bi day firndeel ne Ka njaaloo ba pare mën naa mucc, mën na mucc, mën na mucc. Aay bi da nga ko indi, mais daa ñëw teg li nga xamante ni mooy wéral li nga xamante ni mooy njaalookat bi mën na njaaloo ba pare mu mucc. Yàlla moo wax loolu. Yàlla moo ne njaalookat bu góor bi ak bu jigéen bi, ku ci def njaalo, te Yàlla ba léegi leeralut ne te aay bu nga indi woon it, famsikuhunna fi buyutihunna hatta yatawaffahunna al mawta. Booba boo xoolee ci gannaaw, Yàlla ba léegi leeralut ne yéen kat, yéen ñi nga xamante ni yéen a am soxna, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci buumu sëy, Yàlla mu ngi leeral ne yéen ñiy def, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi kii, Yàlla mu ngi leeral ñi nga xamante ni ñi ngi def ñaawteef ci jigéen ñi, ci seeni jigéen, ci seeni jigéen. Waaw, Yàlla mu ngi leeral ne ñi ngi def ñaawteef seeni jigéen, nañ leen tëj bañ dee. Donc nit ki, Yàlla fan la leeral leene mu ngi noonu. Yàlla mu ngi leeral foofu ne bu fekkee ne def nañ, ñi ngi indee, ñi ngi dikkee ñaawteef, waaw, ñi ngi dikkee ñaawteef ci seen soxna yi, nañ leen dóor ba mu dee. Donc nañ leen tëj bam bañ dee. Loolu foofu aay boobu nga indi di leeral, waaye aay boobu ba léegi taxul ne moo ñëw dàq ne asaani laa yankihu illa sanna. Yàlla moo diggaloon yonent bi loola, Yàlla moo digle woon ñi def loola. Donc Yàlla ba mu waxee lool, atti booba ci ñoom la ko atti. Yàlla dafa atte ne nañ leen def lool ci ñi nga xamante ni ñooy dikkee ñaawteef. Ban ñaawteef? Ndax Yàlla dafa wax ne ñooñ nga xamante ni ñoo wëlbatiku di njaalo. Donc ñaawteef boobu war nga leeral ne ban ñaawteef la, ban ñaawteef la. Atte bi du ma wax ci ñoom sax, mais atte bi mboolem kuy julli rek atte bi da dal sa kaw. Mais ndax atte bi Yàlla dafa tudd ne njaalo ñooñ di def faahisatan, ñaawteef boobu noonu, ndax njaalo la ko Yàlla firee, wala am na tafsir yu ñëw ne firi la njaalo la? Donc aay bi mu ngi noonu, Yàlla dafa teg ne ñi nga xamante ni ñooy njaaloo kat bu góor ak bu jigéen, nañ leen dóor 100 yar. Yàlla ñëwaat ne asaani laa yankihu illa sanna, njaalookat bu góor ak bu jigéen bu njaaloo nañ leen dóor 100 yar. Ma ne Yàlla mu wax loolu ba noppi wëlbati ko waat ne nañ leen tëj. Déggal, ku góor ku jigéen ki, ku góor ki na takk ku jigéen kuy njaalookat. Ma ne bu fekkoon ne njaalookat boobu dañ koy rey, donc aaye boobu mën na ñëw. Kon dafa mel ni day dàq la njëkkee woon. Bu fekkee ne noonu nga ko firee ne njaalookat bu góor te muy sëy war nañ koo rey. Donc atti boobu daal ba léegi saxale goo ko ci Alxuraan, Ibra Faati, gisuguma foo ko saxale ci Alxuraan. Te ba tey it aw ma firnde buy leeral ne atti boobu noonu ci yonent bi la jógee. Aw ma firnde buy leeral lool, firnde buy leeral ne atti boobu ci yonent bi la jógee. Ba léegi indi moo firnde boobu te Alxuraan ba tey it mu ngi noonu.
Barke borom Tuubaa. Léegi bu ngeen xoolee yow, li may wax daa mel ni des nga cee tontu. Dama laa tegal benn énigme, mooy Yàlla dane njaalookat bu jigéen bi ki kenn du ko takk ku dul ab bokkaalekat. Da ngay bàyyi xel li may wax, wala am njaalookat. Kon takkaguñ ko, wala bu dee takk nañ ko ba pare, kon ki ko takk am njaalookat la wala bokkaalekat la. Ñaari loolu rek moo mën a am moom, moo maanaam wasin mbaa dem tool. Yàlla dane wa zaaniyatu, njaalookat bu jigéen bi, laa yankihuhaa, mudaari la, il ne l'épousera pas, maanaam kenn du ko takk, lu ñëwagut la, illa zanin, lu dul am njaalookat bu góor, aw mushriku, wala bokkaalekat bu góor. Lii leer na. Léegi kon kay bu ñuy wax ne kii kenn du ko takk ku dul kii, mooy takkaguñ ko. Wala bu dee da ngaa saxal ne takk nañ ko ba pare, yow yaa ngi tuumaal koo xam ne nii yoonam nekku ci njaalo, wala nga koy tuumaal bokkaale. Bàyyil xel li may wax. Dama ne El Hadj, dama laa bëgg, maa ngi lay tuubal nag, waaye damay jël exemple ci yow. El Hadj, yaa ngi nii di góor gu baax, mosoo njaaloo, takk nga sa tubay, jàpp nga sa ñàmbur, supposition la rek. Yaa ngi dégg, nga am soxna, Yàlla nattoo ko mu def loola, ne dëkkee loola, nekk am njaalookat. Yàlla ne kii kat ki ko takk am njaalookat la wala bokkaalekat. Kon yow El Hadj njaalookat nga wala bokkaalekat, te yow mosoo koo def. Kon Yàlla daa wax loo xam ne nii dafa wuuteeg li am, te loolu Yàlla du ko def. Sadaqallahul azim. Kon lan lañ ci war a déggee? Yow yaa ma ko war a wax. Te Yàlla dana kii ki kenn du ko takk ku dul ñaar ñi, te yow ñaar ñooñu xool nañ ko, mosoo cee laale, mosoo cee tax, yaa ngi wéetal Yàlla, yaa ngi téye sa bopp, mosoo njaaloo. Doo xalaat ci loolu? Nootu mu ko waxee ci ku góor ki, noonu la ko waxee ci ku jigéen ki. Maa ngi leen tuubal de, bu ngeen dégg tuuti bëri su ma déplacé woo wiisu day dagg. Léegi kon loolu benn la, ma indi waatal la beneen atte. Atte boobu sax léegi laaj nga ma ndax lii tafsir yi loolu lañ ko waxee, maa ngi lay yóbbu ci tafsiru Tabari, leeralal la ko. Déglul, boo demee ci tafsiru Tabari, Alxawlu fi taawili xawlihi wallaati yaatina alfahishata min nisaikum fashhidu alayhinna arbatan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyut xata yatawaffahunna almawtu aw yaj'ala lahu lahunna sabila. Déglul. Xaala Abu Jaxfar yaxni bi xawlihi jalla sanaauhu, mooy borom tafsir bi, wallaati yaatina alfahishata wan nisaa allaati yaatina bizina, ci njaaloo, ay yazniina, dañoo njaaloo, min nisaikum. Nga ne min nisaikum du seeni soxna. Waa léegi lu tax Yàlla ne nisaaukum harsun lakum? Kon ñooñu duñ seeni soxna. Fa tu harsukum anna shi'tum. Kon bu la neexee jàpp ci jigéen ñi di njaaloo, te Yàlla ne yow daal yaa sëriñ. Yàlla ci boppam moo ne seeni jigéen mooy seeni soxna, harsun lakum, seeni tool lañ fa bayee leen ci nu mu leen neexee. Te Yàlla waxut foofu seeni kii, seeni jigéen la wax, nisaaukum harsun lakum. Kon kay bu ñu ne nisaaukum, seeni soxna la ñuy wax. Yaa malikal mulki, defe naa foofu dañ ci xalaataat bu baax bala ngaa ñëw di wax xeeti waxin yooyu. Dégg nga, dégg nga, dégg nga. Kon allati yatiina bi zina, soo bëggee tamit li may wax ma tafal la ko, yaa ngi ci kefa gi. Waaye dégg nga, waxunnal muhsanaat, ñooñu ay ñu sangew lañ, mooy ñu am jëkkër, zawaata azwaajin, gis nga ñu am aw xayri zawaati azwaajin, wala ñoo xam ne nii sax sëyuñ. Lan la ci Yàlla àtte woon? Fastashhidu alayhinna arbaatan minkum, ne ñeent ñëw seede ne ñii dañoo njaaloo. Yaqulu fastashhidu alayhinna bima yatina bihi min alfahishati arbaata rijali min rijalikum, yaxni min almuslimina, fa in shahidu alayhinna fa amsikuhunna fil buyuti. Yaqulu fahbisuhunna, tëj leen leen, fil buyuti, ci kër yi, xatta yatawaffahunna al mawtu. Yaqulu xatta yamitna, bañ faatu. Defe naa li ma la wax leer na naññ. Lii la Yàlla àtte woon. Léegi àtte ku def njaaloo mooy ñu tëj ko ba mu faatu ci seeni jigéen. Donte aaya bi après dana ñëw wax dana dañ koo nasx wala nasxuñ ko, mais dama la ko bëgg gaaral. Bu dee yow ci Alxuraan kese ngay àtte woo, nga wax ma aaya bi. Dama bëgg indi sa point, sa contradiction ba bala maa ñëw wax li ci borom xam-xam, ndax aaya bi dañ koo nasx ak lan moo ko nasaxal, ndax ban xadis la. Ak nga ne ñaareel bi li nga wax ne yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax wala waxu ko. Ab xadis ñëw na, yónnent bi ne waaw, ab jànq dañ koy dóor, buñ paree dàq ko am at mu génn dëkk bi. Ki nga xam ne mag la nag, mooy ki nga xam ne sëy na, dañ koy rey. Boo bëggee ma indi la xadis bi, Seydina Omar tamit wax ko ne dana dem, maa ngi tiit ñu dem ba ca kanam am ñu naan waaye raj ma day nekku ci Alxuraan. Seydina Omar ab wàlliw la de, maanaam lii Coran si di weddi, Seydina Omar waxoon na ko ci Sunan Abi Daawud. Boo bëggee ma tafal la xadis bi. Léegi indil naa la énigme bi balaa sama temps jeex. Dama ne la yow am nga soxna mu Yàlla nattoo ko muy njaaloo, te yow mosoo njaaloo, mosoo bokkaale, te Yàlla nee na kii ko koy takk mooy ko njaal. Kon amul soxna, amul jëkkër, wala bu dee am na jëkkër, kon yow jëkkër ji yow bokkaale kan nga, njaaloo kan nga, te doo ci benn. Loolu noo ma koy lijjanti lay dimbale ma ci loolu, après ma indi la xadis yi ci ko yónnent bi wax.
Sëñ Saliou, yaa ngi fi wala El Hadj Saliou?
Dama doon def Wave commerçant, dama doon def commerce Wave business.
D'accord, jot nga dégg laaj yi la Ibra Faati laaj?
Waaw, doon naa ko dégg baax a baax, dama.
Ma jox la sa temps ah.
Waaw.
Aca bismillah.
Am na solo, Ibra Faati. Léegi ñi ñëw nga ne faay satan goog, foofu lay déparé, mooy tafsir boobu nga indi ne nu mu ko firee mooy ñi nga xamante ni ñooy njaaloo te nekk ci buumu sëy dañ leen dóor. Donc tafsir yooya, man dama la wax ne la indi indil ma, maanaam dama la wax ne ban tafsir moo ko firi. Donc indil nga tafsir yi nga xamante ni même tafsir boobu moom moo ñëw waxal ma rajmu. Donc bu fekkee ne tafsir boobu noonu, man gëm na, taxaw naa, sukkandiku naa ci tafsir boobu noonu ba mu firi noonu. Donc kon man war naa mën a sukkandiku la ma jàngoon ci fiq, la ma naa war naa mën a sukkandiku la ma jàngoon ci fiq bu mu ne ma bu defee bu njaaloo nekk koo xamante ni mu ngi sëy, kooku mën nañ koo rey. Bu fekkee mën naa sukkandiku ci tafsir boobu rek, donc war naa mën a sukkandiku ci la nga xam ne moom laa njëkkoon a jàng. Jarutoon may taxaw fii di wax ne atte bi Yàlla indi dafa wuuteeg atte bi nga xam ne moom lañ dikkee. Nga ne ma ba léegi, nga ne ma asaani laa yankahu illa san, maanaam njaalookat bu góor bi bu mu takk lu dul njaalookat bu jigéen bi. Nga may leeralal ne ma kat foofu Yàlla day wax ku mos a sëy, maanaam ku mostu sëy. Loolu nga may leeralal. Ma ne la Yàlla waxul ku mos a sëy kese, mais njaaloo kër rek la wax. Donc ay yi ñëw di tudd damirul muxaatab, mu jàkkaa mu def wax yoo xam ne day ñëw di nekk damirul muxaatab, ñi mën koo jox ñëpp Duñ ko jox ku góor ki ak ku jigéen ki, wala wa illaa duñ ko jox ñu sëy ak ñu sëyut. Loolu bëri na ci alxuraan. Damir bi dafa ñëw di wax rek, nit lay wax ak nit lay wax ak, waxoo gut ne boole wut ci ne ku am jëkkër wala ku amul jëkkër. Te nit dama la ma la waxoon rek mooy nit mën na njaalo ba pare, mën na nekk di njaalo ba noppi fekk moom amoon na jabar, amoon na jabar. Kooka comme amoon na jabar ba pare wëlbatiku ti njaalo, boo lëgee buy takka na takka ki nga xamante ni njaalo kat la. Donc ba léegi amul lenn luy leeral ne kay Yàlla di wax musul sëy, musul sëy. Yàlla ki muy wax mooy njaalo kër rek la tudd. Asaani laa yankihu, loolu la wax. Kooku mën nañ koo jox ku musu sëy ak ku mustu sëy, na fekk muy takk rek, na fekk muy takk rek, jamono bu muy takk kese rek mën nañ ko ko jox. Donc bu fekkee damaa bëgg a sukkandiku ci tafsir boobu noonu nga wax noonu, te ba léegi aaya bi te xam nga ne loolu moo waral débat bi, leer loolu naa la. Bu fekkee dafa ñëw di wuuteeg li alxuraan wax, loola kese la. Mais bu fekkee dama bëgg a sukkandiku ci tafsir boobu, problème lay doon. Te Yàlla moo waxoon: wa man lam yahkum bi ma anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, wala wa ulaika humul kafirun, wala wa ulaika humus salimun. Yëpp ñëw na ci alquran. Bu nekk Yàlla di wax ne ku ko atteewul, attee leneen lu bokkut ak loola, kàccoor nga wala tooñkat nga wala da nga weddi. Benn bi mu ngi ñëw ci Tawraat, ba muy wax ci waa Tawraat booba salimoon même moo ñëwaat ci ba muy sukkandiku ci yi nga xamante ni. Te Yàlla bul fàtte ne Yàlla moo wax, Yàlla mu li tax ma mën a sukkandiku foofu sax, Yàlla moo wax bu leen rey benn bakkan lu dul ci ak xaq, lu dul ci xaq, lu dul ci li nga xam ne mooy xaq. Mel ni dañoo laaj ne ko Yàlla lan mooy xaq bi, mu ne nañ dellu ci Yàlla ba muy wax: wa katabna alayhim fiha ana nafsa bi nafsi wal hayna bil hayni wal anfa bil anfi wal usna bil usni wa sinna bi sinni. Donc dañoo Yàlla dafa wax ne bu leen atte, bu leen atte, maanaam bu leen rey benn bakkan lu dul ci dëgg. Ñu ne ko Yàlla lan mooy dëgg bi? Mu ne mooy lan? Mooy nafsa bi nafsi. Foofu la Yàlla reyloo nafsa bi nafsi, mooy xaq ba. Buñ naree indi beneen reyloo boo xamante ni, beneen reyloo boo xamante ni sukkandiku ci alquran, mën nga ma indil beneen rey nag, loolu du problème, mais rey bu may indil yëpp day nekk ci alquran. Mais Yàlla dane bu leen rey nit lu dul ci ak xaq. Lan mooy xaq bi? Yàlla ne mooy nit bu reyee nit nañ ko rey, te teg na ci yeneen xat: ana nafsa bi nafsi wal xayna bil xayni wal anfa bil anfi wal usna bil usni. Fa mu daanelee aay bi mooy wa man lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum zaalimuuna. Léegi atti boobu la ñuy taxaw ne ku atti wut lu dul lool, ah, bu yeboo nga xamante ni tooñ kañ nga te yonent bi la ñuy topp. Donc ba léegi nee naa la woon amul firnde bu may wan ne ma yow wax joo, maanaam jàng boobu nga xam ne jàngoon naa ko ci raj mu ci fekk aw ma ci firnde buy wan ne yonent bi moo ko wax wa ilaa yonent bi moo ko atti woon, aw ma ci firnde. Te alxuraan ji atti bi ma atti am naa ci firnde. Te yonent bi ba tey moo wax in attabi'u ila ma yuha ilayhi, Yàlla moo ma toppaloo, topp ma lu dul li nga xam ne li ma Yàlla wax mooy alxuraan. Donc duñ gis atte beneen atte boo xamante ni dafa génn alxuraan, ñi bañ cee duut, ñi gëm ko noonu rek bañ cee duut. Donc mu ngi noonu. Te Yàlla kat moo wax yonent bi bañ ko laajee ila in huwa, maanaam in ittabi'u ila ma yuha ilayhi, topp ma lu dul luñ ma wax yu. Demaat na ci beneen al aaya ne uhiya ilayya haazal quran, dañ maa wax yu li nga xam ne mooy alquran. Donc kon alquran mooy wax yu ñi ñë ma daanele foofu nga ñëw.
Ibra Faty, maa lay jox sa temps.
Waaye sëñ bi nag xoola, man damay bëgg ñu yem ci benn débat.
Bu ñu doon def si bi dina neex de.
Alxuraan kese lañ ko wax yu wala wax yu wuñ ko alxuraan, loolu du débat bi. Loolu bu la neexee te yow daa mel ni gëm nga yu bëri ci li ñu yeneen, ndax yaa ngi ni nee nga da ngay sang néew, da ngay jullee néew, da ngay def yeneen ak yeneen, te yooyu gisoo ko ci alxuraan. Da ngay julli ñeent rakka ak yeneen ak yeneen. Kon yow li ñu wax yu yonent bi toppoo ko, wa man lam yaxkum bi ma anzala googu ci sa kaw lay dal. Loolu du mbir mi. Li ñuy wax mooy ndax nit bu njaaloo am jëkkër wala jabar dañ ko war a raj mu wala waruñ koo raj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci xadis, yow gëmoo xadis boobu. Daa mel ni moom laa la tafal nii: xuzu anni, xuzu anni, jëlee leen ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qad jaxala laahu lahunna sabilan, Yàlla day tracel na leen aw yoon. Al bikru bil bikri jildu mi atin wa nafyu sanatin, mooy jànq ku musta sëy 100 yar, génn ko dëkk bi at. Wal wa siibu bi siibi, dégg nga, wa sëyibu bi sëyi bi mooy borom bee jaaw, mooy ko mës a sëy rek, jël du mi atin war raj li yonent bee ko wax. Lu léegi lu ma lay indilee, da nga naa ma gëw ma xadis bii. Yow bu dee da ngaa gëmut xadis nag, dama naan kii gëmut xadis. Saxiixu Muslim laa nekk nii, xadis numéro 1690. Xam nga lii leer na, yonent bi wax.
Ne jëlee leen ci man lii. Ma indil la aaya bi, ne la aaya bi wuute wut ak alxuraan, parce que yow da nga ne woon aaya bi dafa wuuteeg, maanaam ñun rajmu bi dafa wuuteeg alxuraan. Ma indil la lu leer. Li ma la indil ba tey nangu woo cee tontu. Ba pare ma jox la exemple ci yow, ba pare di la ko jéggulu, ne la yow yaa ngi nii doo bokkaale kat, doom njaaloo kat. Supposition la, bu dee danga koy def it, maanaam damaa jël exemple rek. Mosoo bokkaale Yàlla, doo bokkaale kat, ke benn Yàlla nga am di ko jaamu. Mosoo njaaloo kenn kenn kenn. Yow am nga jabar, Yàlla na toon ko muy njaaloo, nekkum njaaloo kat, te Yàlla nee na kii ki koy takk am njaaloo kat la wala bokkaale kat. Kon da ngeen a tuumaal Yàlla ne dafa accuser El Hadj njaaloo kat, dafa accuser El Hadj bokkaale kat, te El Hadj loolu laalewu ci dara. Xam nga lii may wax dafa leer naññi, maanaam da nga koo bëggut a leeral wala da nga cee bëggut a wax. El Hadj, yow lii ñu ne kii nii kii rek la war a sëyal, yow kooku mu ngi sëy ak yow te defoo ci dara, doo ci xalaat. Nga ne ma ah, wax dëgg Yàlla am de, aaya bi dane woon kii nii sama soxna si, Yàlla na ko Yàlla jéggal yërëm ko, moom nag Yàlla da koo nattoo day njaaloo rek, fa mu dem moom dégg nga maam neexal guddi ga. Waaye maa ngi lay baalu àq nag, dama faaw ma jël exemple parce que jàngale daa xaw a da koy bëgg mu leer. Te man El Hadj mii seetlu naa ci sama bopp ne laa ilaha illallah, awma beneen buur bu dul Yàlla, ku dul Yàlla doo Yàlla, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, lawal wujudu lazi xat saanoo xidoon maal baxaay wa xayrullaahi lillahi, ku dul Yàlla doo Yàlla. Yow loolu nga gëm, doo bokkaale kat, ku dul Yàlla Yàlla la moom. Beneen bi, yow mii seede nga ci sa bopp ne ba nga juddoo ba ni la Yàlla mayee soxna, mosoo xam ku dul sa soxna, kon doom njaalookat. Te Yàlla nee na azaniyatu, njaalookat bii nga xam ne Yàlla nattoo na la muy sa soxna, laa yankihuhaa, kenn du ko takk illa zanin, lu dul njaalookat. Kon hélas, kon Yàlla juñ na la njaaloo aw mushrikun. Kon loolu li nga ciy déggee mooy kii amul jëkkër. Vraiment nag lii nag leer na naññi. Mu indi laa la beneen aaya, ñu ne la wallati yaatina alfahishata min nisaikum nisaaukum xarsun lakum. Yàlla bu waxee nisaaukum seeni jabar lay wax. Xanaa kon da ngaa bëgg ne nisaaukum xarsun lakum foofu, bu la neexee ku sëy ku am koo takk koo takkul la, fa atu xarsakum anna shi'tum, def leen loo leen neex. Kon Yàlla day digle njaaloo foofu. Doo xalaat li ngay wax sëñ bi, nga naan buñ ne nisaaukum rek xamuñ ndax daa am jëkkëram amul jëkkër. Nisaaukum seeni jigéen la wax, waxut ak nisaa rek bàyyi noonu sànni ko si. Yaa malikal mulk. Kon li ma la wax leer na. Léegi ba affaire bi boo ko leeralu, damay sama 5 minutes yi di ñëw, question réponse laa koy def. Ne la El Hadj, yow da ngaa musta njaaloo, mosoo bokkaale, nga takk jigéen guy njaaloo, te Yàlla nee na kii ki ko takk am njaalookat la wala bokkaalekat la. Yow aaya boobu dafa wuuteeg si jëmm li muy def wala wuute wuñ? Bu dee wuute nañ, kon Yàlla waxut ak yow, te yow yaay boroom kër waa ji. Kon kii ki muy wax mooy amul boroom kër. Ma indi la xadis bi yonent bi ne jëlee leen ci man. Seet, dégg ngeen loolu fi ñu damaa xaw a kii de. Waaw, yaa ngi dégg loolu? Waaw, sa na ngeen def soxna si? Maa ngi tuub de, damaa xaw a kii. Léegi loolu leer. Léegi hélas, damaa bëgg su ma ñëwetee, suñ ñëwee ñu yem ci point bii, ndax yow loolu nga waxoon ne dafa wuuteeg li Yàlla jàngale, te Yàlla lim jàngale mooy kii njaaloo ci boppam, jëkkëram critères yii la yor, te yow critères yooyu xool nañ ko ci yow, gisaguñ ko. Gis naa léegi nga naan mas mën naa sëy tas, même bu sëyee tas kam doon sëyee, kon am njaalookat la, parce que ki ko takk la Yàlla wax, ki ko takk lii kese la, te kii am njaalookat la. Ñun ñu ngi wax ci ki njaaloo, ki njaaloo moom amul jëkkër, ñun ñëpp ñoo ci d'accord moom, ak dañ koy dóor 100 yar. Mais ki njaaloo am jëkkër ba pare, Yàlla nee na kii critères yii lay sëyee, ab bokkaale kat a koy takk, te yow takk nga ko ba pare te doo bokkaale kat. Ab njaaloo kat a koy takk, takk nga ko pare doo njaaloo kat. Kon kay kon kii wax nañ ne dañ laa bëgg a wax ne amagul jëkkër. Léegi ki am jëkkër ba pare nag, bu dee d'accord nañ ne kii ki amul jëkkër la Yàlla wax, ki am jëkkër ba pare nga indil ñu ab atteem fan la Yàlla waxee ñu moo tax ma indil la aaya bële, donte man après dinaa la indil maanaam lan lañ ci wax, ndax damaa bëggoon xool ndax yow am nga niveau won ma ne aaya bi wala tiina wala ti yaatiina al fahishata min nisaikum, danga ne ma lii dañ ko nasx wala nasx ko wala aaya bii lii lay wax. Léegi yow d'accord nga ne Yàlla nee na ku njaaloo ci seen jigéen ñi, moo xam na jëkkër mu amul jëkkër, dañ koy tëj ba mu dee. Kon nan lay aaya boobu xanaa dafa wuuteeg aaya bi ne dóor leen ko 100 yar ba pare tëj leen ko mu dee? La tontu ma ci loolu, ñaari aaya la, bii nee na tëj leen ko ba mu dee, bii nee na dóor leen ko 100 yar.
El Hadj, El Hadj, balaa ma laa jox sa temps, maa ngi lay ñaan lii, comme bu fekkee dañu joxe benn thème bi ci waxtaan, ñu yem ci thème bi.
Waaw. Xam nga.
Waa xaar, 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 dama lay ñaan, xaar, man dama lay ñaan, damay dem, man kiiw ma, waa xaaral.
Donc Xam nga ni nga waroon a def mooy balaa Ibra Faati di départ nga wax ci Ibra Faati, mais man mayuma la lool. Kon donc tëjal si micro bi ñu dem. Man mayuma la lool.
Léegi waa xaaral, daa am leneen lu ma lay waaj a laaj. Waa xam nga may modéré tamit. Waa baal ma, waa maa lay jox 5 minutes léegi, maa lay tuubal.
Mënoon nga dagg Ibra Faati.
Léegi après.
Waa maa lay
Waaw, léegi àjjana bàyyi ko.
Demal.
Moo tax nga def ko ci Ibra Faati, loolu problème la it. Fii man kenn du far fekk maa ngi am nopp di mën a wax wala di am dégg-dégg.
Waa ndax fekk mën nga commencé, sa temps commencé na de.
Waaw, donc waa bàyyil temps bi ma gis. Léegi Ibra Faati, da nga leeral, man ba léegi si sa tontu bi laa ñëw de, da nga leeral ne Yàlla moo ne ku góor ki njaalo kët bi moom mën na takk jigéen bi nga xamante ni mooy njaalo kët. Ma ne la nit mën na nekk njaalo kët, nekk kuy njaalo te moom mos na am jëkkër. Ba léegi Yàlla leer lut ne kay njaalo na mostu am jëkkër, te Yàlla dafa tudd njaalo kët bi rek, séparé wut ne kii mooy ku jigéen kii sëy way laa ku góor kii sëy. Dane mënoo takk rek. Man hélas mën naa dem fekk koo xam ne mos na sëy ba tas, walbiti ku nekk njaalokat, ma fekk ko ci njaalokat boobu muy nekk, ma takk ko. Donc te fekk man ci sama bopp njaalokat la, ma takk ko. Kon man njaalokat takk naa njaalokat, te teerut njaalokat bi ma takk mos na sëy. Waaye faay sata goog ngay wax noonu, ñaata yoon la ñëw ci Alxuraan? Ñaaw téef la, mën na dikk beneen. Man firi bu nekk nag, firi bu nekk nag nit mën na koo firi, mais faay satan moom kenn mënu koo génne ci dictionnaire yi ñaawteef moom, wax dëgg Yàlla. Te ba léegi indi loo ma firnde buy wan ne, te boo gisee sax ma ne la, boo gisee ma ne la dara leerul, ma ne yonent bee ko wax, lu liñ jàng ci addis moom la Imam Malik indi. Donc ci sariya moom lay jàngale, xam naa ne ñëw na ci addis, loolu xam naa ko. Dama ne la firnde bu may wan ne ma yonent bi moo ko joxe, li tax ma ne la awma firnde boobu mooy dama gis ne yonent bi ne in attabi'u illa ma yuha ilayya, Yàlla moo ma toppaloo, topp ma lu dul luñ ma wax yu, topp ma lu dul luñ ma wax yu. Donc ba mu waxee topp ma lu dul luñ ma wax yu, ñu wëlbati ko gis ne atte bii lii la, asaniyatu wasaani, non, asaniyatu wasaani fajlidu waaw kulla waahidin minhuma. Donc Yàlla teg ab atteem, ñu Yàlla séparé wut, ñi toog ba benn jamono ñu ne ñi indi beneen atte boo xamante ni amaguñ firnde buy wan ne. Donc man ba léegi waxuma la addis yëpp laay weddi, nga ne ma yaa ngi julli, yaa ngi nangam. Man li ñëw dëppoog Alquran, way laa mu ñëw donte ñëw mosul ñëw ci Alquran sax, mu xel man ko nangu, lu baax la, génnu ci Alquran, cosaanam boo ko xoolee mu ngi ci Alquran, loolu dama koy nangu. Mais ama atte Alquran teg ab atteem ba pare nga gisaat beneen atte boo xamante ni day wuuteeg Alquran, kooko laa nangu. Donc julli bii may julli, julli Yàlla digle ne ko ci Alquran, maa ngi julli comme nu ma ko séparé, ni ma koy defee nii, sunna moo ko leeral, loolu lu leer la, loolu weddiwuma ko. Mais dama ne la Yàlla moo digle julli, ba mu diglee julli ba pare wax ni war ko maaraakiin, ba tey it ñëwaat na ci sujjóot wax lépp. Donc yaa ay yonent bi jullee nii, ñu ne gis nañ ko muy jullee ñii, ñuy topp julleem boobu, loola génnuma ci, maa ngi ci ba léegi. Kooku ko te wax jooju génnul ci Alquran, dafa ñëw fekk lu Yàlla di wax war ko maaraakiina aximu salaat, mu fekk loola mu def ko, wàccul, dafa day sujjóot di rukkoo, toppalante boobu moo ñëw. Waaw, toppalante boobu moo ñëw, te am na ay buy ñëw taxaw rukkoo sujjóot leeral lool. Donc loola génnul Alquran, même julli gi may julli génnul Alquran. Waaw, génnul Alquran, loolu génnul Alquran. Atte bii nag Yàlla dafa ñëw teg ab attem, après nga indil ma beneen atte. Man waxuma la ne la yonent bi waxam bi toppuñ ko de, mais dama ne la firnde buy wan ne ci Alquran la jógee, firnde buy wan ne la yonent bee ko wax moom la amut, te yonent bi moo ne du ma topp lu luñ ma wax, in attabi'u illa ma yuha ilay. Te ba tey it ñun ñooy sukkandiku ci di weddi addis yi, di gëm yenn yi, di weddi yenn yi, di weni. Te loola lu koy waral mooy nga gis ne lii jam nañ ko wala sanad bi wala nangam, wala ñu gis ne dëppoot ak Alquran, loola mooy tax ñi gëm yi gëm yële. Donc man taxaw boobu laa taxawee ne la firnde buy wan ne lii ci Alquran la jógee. Ibra Faati dañ ne woon man nga ma ko tegal, man la bu fekkee mën nga ma ko tegal amul problème, mais tegal a gooma ko li nga ma tegal yépp, indi la gooma luy wan ne lii ku njaalu nañ ko rey. Ma ne la bu fekkee ne Yàlla moo wax asani laa yankihu illa sanna, donc kooku mos na njaalo, bu fekkee ne kay dañ koy rey, soxlawaatul ñu koy takk, soxlawaatul njaalukat bu góor bi di takk njaalukat bu jigéen bi. Nga wëlbati ko naat ma kooku ku mostu sëy la war a wax. Ma ne la waxul ku mostu sëy, dafa wax rek asaaniyatu wasaani laa yankihu illa sanna. Donc ba léegi leer la gooma ne ma ku mosu sëy lay wax wala ku mosu sëy, moom dafa wax njaalu kër rek. Ba léegi loolu leeragul ci man. Te li ma la waxoon rek, Yàlla moo wax ne ma Ñoo ma wax yu lii nga xamante ni mooy alxuraan, loolu dëgg la, Yàlla moo ko wax. Donc maa ngi julli loo xamante ni maa ngi def yoo xamante ni gisuma ko ci alxuraan, loolu dëgg la, mais dama gis ne génnul alxuraan. Waaw, Yàlla moo wax ne ba tey it wa uhiya ilayya haazal quran, mooy lu ma doon daanalee rek. Xam naa moom may la nga ñëw rek, parce que man li ma doon wax, gis nga foofu laa ko yemale, parce que te chaque jour maa ngi baamu lu ma doon waxoon, te ba léegi indile gooma luy leeral loola. Moo tax sama wax fi mu ne nii pour mu gudd problème lay doon.
Très bien, léegi damaa bëgg kon bu dee da nga am ay question yoo ma laaj.
Ibrahima, ndax di ngeen nangu ñu def 10 minutes yoo xam ne question Réponse lay nekk yéen ñaar.
Waaw kay, bu la neexee nga tàmbali loo ma laaj, wala man am naa ay question man yu ma la laaj, bu dee amoo question.
El Hadj, nangu nga loolu? El Hadj, di nga nangu ñu def 10 minutes yoo xam ne question réponse la, comme am nga ay laaj yoo xam ne da nga koy laaj te moom lay laaj.
Parce que ci lay leeree daal, parce que yow dëgg ngay wër, Yàlla yaakaar ni ko ab coraniste buy débat.
Bu fekkee ne question yi day génn, maanaam exemple nga may question loo xamante ni mënut tënku ci lii bi, comme question yu ma question
Non, ci thème bi la.
Am na question yoo xam ne boo ko réponse, parce que yow dama ñëw pour li waral débat mooy da nga ma leer, da nga ma wax ne da nga ma koy leeral ci alxuraan. Donc ba léegi maa ngi xaar, gisuguma loo koy leeral.
Waaw, loolu laa la leeral nangu Waaw.
Xam nga da nga am ay laaj yu jëm ci moom, moom mu am ay laaj yu jëm ci yow. Léegi moom mën naa ko jox par exemple 5 minutes, moom mu laaj la nga tontu, ma pare jox la 5 minutes nga laaj ko mu tontu, wala ma tegal leen 10 minutes yoo xam ne da ngeen di waxtaan ouvert, kenn du leen tënk. Boo amee loo laaj nga laaj commentaire, moom mu laaj commentaire, ñu jàll.
Waaw, léegi bu dee daa bëgg a xam yan laaj la, léegi laaj baa ngi nii. Yàlla dane azaniyatu, njaalookat bu jigéen bi, joxuma la ma jox la exemple, maanaam kii dafa am jëkkër ba pare nekk njaalookat bu jigéen, am na jëkkër, laa yankixuhaa, du ko takk, illa zanin, illa zanna ji ngay wax tamit nit ñaa ngi koy wax, nee na loolu kenn xamul lu dul njaalookat bu góor, te moom fekk na am na jëkkër ba pare. Yàlla ne kii njaalookat bu góor kay takk, te njaalookat jëkkëram jooju musta njaaloo ci àdduna. Aw mushrikun, wala bokkaale kat, kooku seede na ne amul benn buur bu dul Yàlla, kenn du Yàlla ku dul Yàlla, jaamuwut keneen, defut leen ni bokkaale. Léegi loolu laa la wax, te Yàlla nee na kii ki koy takk ñaari critères yi da koy yor, te kooku yorul ñaari critères yooyu. Loolu nan nga ma koy lijjantilee? Kooku Yàlla daa wax loo xam ne nii dafa juuyoog li waa ji wax, te Yàlla moom du juum, wala yow yaa déggul aaya bi? Kon kay kii ñuy wax mooy amul jëkkër. Tontu ma ci loolu.
Waaw, maa ngi tuub ci ila sann bi may wax loola rafet na, am na problème comme ni ma la gàgganti woon ci première bi ba ngay départ rek, ndax da nga yàqoon aay bi, yàq bu amul problème, dama yàq maa juum, illa sanni la, noonu la. Donc sa laaj bi mooy.
Illa zanin, du sanni sax, zanin.
Waa, illa sanin, illa sanin, waaw, wax nga dëgg, illa sanin noo ko wax rek, te alxuraan indi loola mooy lu wér. Illa sanin du illa sanna du illa.
Waaw, tontu ci laaj bi bala nga koo fàtte.
Donc laaj bi mooy ndax Yàlla dafa wax ne njaalookat
Déedéet, laaj bi ndax Yàlla dafa wax ne, dama ne jigéen gi am na jëkkër ba pare moom wër di njaaloo, te jëkkëram musta njaaloo, musta bokkaale, te Yàlla nee na kii moom ki koy takk moom ñaari critères yi la yor, te loolu dafa wuuteeg liñ gis. Ndax Yàlla dafa juum foofu, te Yàlla du juum, wala kon liñ bëgg a wax mooy kii amul jëkkër, laa yéen ke waxaa lañ wax, du ko takk, takkaguñ ko.
Ibra Fati, Ibra Fati, même laaj bi nga ma doon laaj ci biir seen waxtaan bi di, man déggu moon laaj bi, mais laaj bi moom, même laaj bi moom nga ma doon laaj ci biir waxtaan bi di, te dama cee tontu ba sonn di, Ibra Fati.
Déedéet, tontu woo ci de. Léegi loo ma tontu maanaam
Laaj bi dama cee tontu ba sonn, laaj.
Léegi déglu ma li ma la laaj. Xanaa dama ne kii nga xam ne am na jëkkër ba pare, jëkkëram musta njaaloo, musta bokkaale, te Yàlla nee na kii moom jëkkëram critères yi lay yor, te gisuñ ko ci jëkkëram, ndax aaya boobu daa wuuteeg, maanaam foofu daa wuuteeg li am, wala kon liñ ci bëgg a déggee mooy kii kay amagul jëkkër, waaw wala déet?
Fati, comme comprendre ma li nga bëgg a wax de.
Léegi xaaral ma jël ko ci maam Cheikh mii nga xam ne sama doomu bàjjan la, may àjjana mii. Àjjana mu ngi nii dund na ba am vingt et quelques années, musta njaaloo, musta tekki tubéyam ji di def lu ko Yàlla digalul, musta wutal Yàlla ndend, musta bokkaale ci dara, ci saayir du ci baatin. Waaye Yàlla nattoo na ko jabar sama doomi bàjjan beneen bu jigéen Awa, mu dëkkee njaaloo rek, te Yàlla nee na kii ki koy takk moom day njaaloo, te maam Cheikh njaaloo, wala day bokkaale te maam Cheikh bokkaale. Kon li Yàlla wax ak liñ gis fii dafa wuute, te Yàlla du wax lu wuute, wala kon liñ bëgg a wax mooy kii amagul jëkkër. Waaw, ñëwaat fi après. Waaw, waa ja tontul ci loolu nag yow it El Hadj nag la tontu question bi leer na.
Ibra Fati, sa question mooy Yow da nga li nga sa question sax mooy li alxuraan indi. Sa question mooy li nga xam ne moom la alxuraan indi, mooy ku jigéen ki, ku góor ki bu mu takk lu dul ku mel ni moom, mooy njaalookat bu mu takk lu dul.
Non, kii takk nañ ko ba pare. Daa bàyyi jëkkëram, daa bàyyi jëkkëram muy nelaw, muy xëy di njaaloo rek, jigéen gi.
Waaw.
Moom ma ngeeg jëkkëram, waaye day wër di njaaloo rek, te jëkkëram njaaloo wut, bokkaale wut, te Yàlla nee na kii jëkkëram nii la war a mel. Ki ma lay wax nii, jigéen gi ma la jox nii, moom am na jëkkër, moom ma ngi sëy ba léegi, mais chaque jour day njaaloo. Moom njaaloo kër bu jigéen la, jëkkëram nag du bokkaale, du njaaloo, ab sunnit la bu baax a baax a baax. Neel mënu ma cee tontu rek.
Loolu man hélas mu yor sama soxna, mosuma njaalo, moom mu ñëw di njaalo. Loolu atte bàkkaar la, moom dafa def loo xamante ni bàkkaar la, Yàlla moo ko tere. Loolu kese loolu mooy
def ndax bàkkaar. Dama ne déedéet, moom Yàlla dana kii ki koy takk njaalookat lay doon wala bokkaalekat. Yow ci boppam, yow da ngaa dugg ci àtt bi, yow mi jëkkëram, Yàlla daa wax ne nii nga war a mel te meloo noonu. Waaw, yow yaa ngi sëy ak moom ba tey, ba instant bi moom yaa ngi sëy ak moom, yaay borom këram, te Yàlla nee na kii borom këram njaalookat la wala bokkaalekat, te yow doonoo njaalookat, doonoo bokkaalekat. Loolu nuñ koy lijjante?
Ibra Faati, yow loo bëgg wax nga ne?
Xanaa afalaa yatadabbaruuna al-Qur'aan, kii duñ ko, yow bokkoo ci ñi koy def. Dama ne yow El Hadj.
Waaw.
Yàlla nee na azzaaniyatu, njaalookat bu jigéen bii di wër di njaaloo rek. Laa yankihuhaa, du ko takk, illa zaanin, lu dul am njaalookat, te yow doo njaalookat te yaay borom këram, aw mushrikun, te yow doo bokkaalekat te yaay borom këram. Kon lii Yàlla wax dafa wuute liñ gis ci yow.
Waa, Yàlla bu waxee loola, man ma wëlbatiku, man dama koo takk ba pare, moom mu wëlbatiku di def loola. Donc man li Yàlla wax, man maa ngi ko sàmm, moom mu wëlbatiku di am bàkkaar. Loolu laa la tontoon, nga ne ma du
Waaw, léegi nag li Yàlla wax mooy yow borom kër gi, li Yàlla wax mooy kii borom këram moom am njaalookat la wala bokkaalekat, te yow borom kër doo njaalookat, doo bokkaalekat. Kon kan la Yàlla waxal?
Kii Ibra Faati, yow daal dëgg-dëgg man du ma njaalokat, du ma bokkaalekat, moom mu koy def, man bu ma ko di ànd ak man bi maxroo fan laa nekk rek, ci njëkk la ànd ak moom.
Déedéet, Yàlla jëkkër ji la wax mooy, waaw, déglu, Yàlla jëkkër ji la wax ne am njaalookat la. Yàlla jëkkëram la wax ne am njaalookat la ak bokkaale wala bokkaalekat, te yow yaay jëkkëram, doo njaalookat, doo bokkaalekat. Lii laa lay wax, yow jëkkër ji laay wax de, waxuma moom, ñëpp xam nañ ne njaalookat la.
El Hadj, yow ñuy déglu. El Hadj, micro bi dafa tëju El Hadj.
El Hadj, bu dee question bi dafa xaw a kii, ma jàll ci beneen parce que damaa yor yeneen.
Non, xam nga man yow ngay jàll daa neewoon naa la, xam nga keroog wax naa la ko, nee naa la léeg-léeg dinaa wax ba ci biir ma am client ma taxaw. Donc loolu bu ma ko bañal parce que avant yi débat laa la ko waxoon.
Ah d'accord, non, da nga naan may ma tuuti kon. Non, dama ne bu dee question bi mënoo cee tontu, da nga may bàyyi ma dem ci beneen laa. Man kay waxuma ne yow da ngaa yéex a tontu. Xam nga li may wax mooy Yàlla dafa am règle bu mu teg ne jëkkëri waa ji nii lay mel, te yow yaay jëkkëri ndaw si, te yow meloo noonu. Kon kay yéen a déggut axe bi. Liñ ciy léegi mooy kii amagut jëkkër, bu demee bañ am jëkkër nag ñu xam ne kii mooy njaay ko bi ko war a takk mooy nii la war a mel. Kon kay amagut jëkkër. Ab kon aaya bii ki muy waxal mooy ko amagut jëkkër, ke am góor ga tamit noonu la wax: azani laa yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan. Takkagu ko, kon célibataire la. Ndax man du ma am sama jëkkër, musuma njaaloo, man jigéen gi xaw ma njaaloo, xaw ma lu bon, ci lu baax lañ ma yar. Jëkkër ji di njaaloo ba pare Yàlla di ma accuser na man mi borom soxnaam njaalookat laa war a doon wala bokkaalekat, te man may sellal Yàlla di ko kennal ba pare di téye sama bopp. Yàlla ne azani, góor gii, laa yankihuha, laa yankihu, du takk, illa zaniyatan, lu dul am njaalookat. Dañuy tas sëy bi xanaa te fekk takkoon na ma ba pare, te man du ma njaalookat, du ma bokkaale Yàlla, te àtte boobu ñëwut ci alxuraan. Kon kay célibataire lay waxal. Lii képp kuy coraniste waru nga koo dégg te xam ne Mbàkke Sakho réeral na la bu dee moo la ko jàngal. Saa yi ñëwal, bu dee jaay nga soble ba pare, xaw ma soble ngay jaay, xaw ma machine nokkas.
El Hadj, client bi dem na wala demagul?
Question.
Ibra Faati, joxal Elas. D'accord, joxal Elas kon. Elas, dawal.
Waaw.
Tontu.
Ibra Fati, xam nga waxoon naa la démb ne la damay am client, loolu bu ma ko bañal. Donc léegi waaw, du dama dégg yaa ngi wax ba léegi ne boo ñëwul xaw ma dem, xaw ma loo wax ba bàyyi moo tax ma ne la bul ma ko bañal. Yàlla dafa wax ne, gis nga, Yàlla waxam ji, dama ne la ba léegi moom laa doon wax sa fa ma taxawoon laay taxaw, mooy Yàlla séparé wul ku góor ak déggal, ku am jabar ak ku amul jabar. Yàlla séparé wul foofu, waxul ne bu fekkoon ne sax. Donc ay bi mënoon nañ ci am tegtal sax ci première ne bu fekkee ne Yàlla dafa tuddoon foofu ba pare tudd ku am jabar, maanaam wëlbati ku tudd ku am jabar, atte ci beneen atte. Donc mën nga wax ne Yàlla moo wax ne ku am jabar nii lañ koy defee, ku amul jabar nii lañ koy defee. Moo donc Yàlla ba mu tegee atte bi ba pare, tegul ci sax maanaam ku am jabar wala mu teg ci ku mësul am jabar. Dafa teg atte bi, wax ñi nga xamante ni mooy jullit ñi rek la teg atte bi. Waxul ba mu ko tegee atte ba pare, waxul ne ku amul jabar, du ma wax sax ku am jabar, mais ku amul jabar sax Yàlla tuddul foofu noonu. Li ngay leeral nii naan ku amul jabar, ba léegi yaa ngi leeral ku amul jabar, Yàlla tuddul ku amul jabar. Yàlla dafa teg atte bi rek ci kaw jullit ñi, mooy njaaloo kët la Yàlla wax, njaaloo kët. Asaaniyatu mooy njaaloo kët bi, mooy njaaloo kët bi. Yàlla tegul foofu ba léegi, Yàlla tegul ne damir boobu nga ko bëgg a wax naan ku jigéen ku lii lay wax, loolu amul lool. Laa yankihu illa saani ba tey it laa yankihu boobu noonu amul fu ñu fu lu mën a leeral ne ku moosut am jabar rek lay wax, mais njaaloo kët lay waxaat ba léegi, njaaloo kët lay waxaat, mooy lu du takk.
Du takk, kon daa takk ba pare wala? Ndax daa takk ba pare ba Yàlla naan du takk.
Déggu ma de laa yan Lay firi, du takk lay firi.
Waaw, du takk la wax, kon takkagut.
Waaw, du takk, waaw.
Kon takkagut daal.
Waaw, laa yan ko, waaw, mooy bu mu takk, bu mu takk rek da koy tere. Léegi laa naahiya la, laa naahiya la, day tere rek.
Waaw, Takkagut, d'accord, mais takkagut kon, mais takkagut kon bañ naan bu mu takk, bu takkoon ba pare kay dañ ne bu mu takk na takk lañ.
Tekkiwul ne musul takk, tekkiwul ne musul takk, waxul ne musul takk.
Takkam déedéet, ndax du takk lañ waxagum rek fi mu ne. Xoola, bu mu du takk la wax, nañ yemagum ci lii, waxuma ne lu muy tekki, ndax du takk maanaam takkagut kon. Takkagut, n'est-ce pas?
Non, bu mu takk da koy tere.
Bu mu takk, waaw, takkagut moo tax xam nga buñ ne la yow bul dem te mooy demagoo, boo demoon ba pare kay duñ ne la bul dem, ñibbisi lañ lay wax.
Tekkiwul ne mosoo takk nag, tekkiwul ne mosoo takk. Tekkiwul mosoo takk.
Waaw, loolu Duggaguñ ci, ndax maanaam lii rek, laaj bi rek buñ ko déggee mooy bu mu takk.
Bëgg a jaar ni mooy problème bi.
Waaw, xaaral nag, laaj bi li muy wax mooy bu mu takk, kon takk amagut, waaw wala déet?
Ma ne tekkiwul ne léegi bu fekkee am naa benn soxna war a ñaareel nag, léegi kon fa way teg lool.
Yaa ngi dugg ci moo tax ma ne la kon kooku takk na ba pare.
Takk na, non, da koy tere rek, mais tekkiwul ne musul takk wala amagul soxna, da koy tere rek.
Bu mu takkaat kon yow bu mu takkaat nga war a wax, mais bu mu takk la.
Non, bu mu takk tekkiwul bu mu takkaat ak yooyu. Ibra Faati, billahi yaa ma nga Yàlla wax wala taqulu lima tasifu alsinatukumul laa taqu wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kasib. Yow daa mel da nga bëgg a ñëw di layal di rafetal sa làmmiñ nii.
Bul ma saaga, bul ma saaga, ndax yow da ngay wax damay fenal Yàlla. Aay boobu loolu lay wax, ñuy fenal Yàlla. Man fi mu ne dama ne Yàlla li muy wax ci arab laa wax, waaye da ngay déglu, Yàlla li muy wax ci arab, nañ yem ci kii bi rek.
Sa làmmiñ bëgg a rafetal ne bul takk.
Waaw, xoola tamit nag, nañ yem ci aaya bi. Yaa ngi may xas bu ma neexee man mii ma xas la tam indi la aaya. Waaw, nañ yem ci débat bi. Dama ne Yàlla dane azani njaalokoot bu góor gi laa yan ki bu mu takk, waxut bu mu takkaat de, bu mu takk lu dul kii te fekk na moom takk na ba pare. Loolu nga ma bëgg a saxal, mais kon dañ naan bu mu takkaat, mais bu mu takk la wax, kon tëkkagut. Lii da nga koo bañ a wax, kon kay yaay rafetal say wax di bëgg wax leneen, mais Yàlla dane bu mu takk. Kee tamit dañ ne buñ ko takk. Waa léegi bu dee jigéen la, nañ jël ko jigéen ki, xam nga ko jigéen moom benn jëkkër lay am. Laa yanke ko xaa lu muy tekki, laa yanke ko xaa lu muy tekki boobu? Alaaji, alaaji, da ngay jaay.
Yes, maa ngi lay dégg.
Booy jaay da nga naan ku jigéen ki. Léegi nañ jël ku jigéen ki, Yàlla da ne azaniyatu.
Non, maa ngi lay dégg, sama connexion moo dawoon. Ja, sama connexion moo dawoon rek, maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Suñ borom Yàlla da ne azaniyatu, njaalookat bu jigéen bi, nañ jël ku jigéen ki nga xam ne moom benn jëkkër kese la mën a am.
Xam nga góor moom mën nga maa indil ay jëkkër yu bëri, bu bii leeree rek ñoo àtte bi ñoom ñaara ko bokk, bu bii leeree rek bee dina leer. Ku jigéen ki moom benn jëkkër la, maanaam Yàlla nee na ba mu ko takk, kon takkagu ko wala takk na ko ba pare?
Yàlla nee na bu mu ko takk.
Laa yankihuhaa, bu mu ko takk, illaa zaanin, lu dul njaalookat bu góor, takkagu ko wala takk na ko? Bu doon kii kay danaan leneen, waaye dana bu mu ko takk mooy takkaguñ ko wala takk nañ ko ba pare.
Bul takka la, bul takka, bul takka lu dul.
Déedéet, du bul takk, du fi'lu am, fi'lu mudaari la. Bul takk mooy du fi'lu. Yow xanaa jàngoo na xeeti verbe yi am, verbe boo xam ne ordre lay joxe ak verbe boo xam ne ni futur la, nga naan bul takk lay tekki.
Déggoo ma de, man kay loolu laa la njëkk a firil, ma ne la bul takka la, bul takka la, loolu laa la leeral. Laagi laa na laagi day tere, da laa wax ne bul def lu dul nangam nga def nangam. Loolu kay wax dëgg Yàlla, Ibra Faty, yow dafa bëgg a ñëw bëgg a ribi joo ci fi rek, mais loolu leeral naa la ko bu yàgg.
Dane du ko takk la wax, du ko takk kudut kii, du ko takk kudut kii. Waxut bul takk, ki koy takk kii la war a doon la wax. Xam nga yow da ngay jaxase, maanaam da Yàlla daa teg critères yi ñu ko war a ki ko war a takk. Laa yéen ko xaa du ko takk, du ko takk la wax. Illaa zaanin, ki koy kudut kii aw wala aw mushrikun wala kii, nee na ñaar ñi kese ñoo ko war a takk. Waaye waxut bul ko takk, dane kii kese ko war a takk ak kii. Te kon kay takkaguñ ko wala takk nañ ko ba pare.
Ibra Faty, Yàlla daf ko tere ne ko bul takk lu dul loolu kay mënoo fexe ba rafetalaat. Léegi nag mënoo ñëw fii di rafetal ba noppi ñu ne la ñu firi la ay bi Yàlla wax ne bu leen melal seen làmmiñ yi, nga ne dama laa saaga. Dama ne la li nga melal nii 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 nii, ay bi firiwul lool. Ay bi dafa tere rek ne bul takk lu dul. Ibra Faty, bul def nangam, bul def, bul def.
Yàlla waxut bul def nangam. Firi léegi, baal may wax ngay firi azaniyatu, lu muy firi?
Mooy njaalookat, njaalookat bi.
Bu jigéen wala bu góor?
Bu jigéen la.
Njaalookat bu jigéen bi, laa yankihuhaa.
Waaw.
Lu muy tekki?
Du ko takk.
Du ko takk nga naan bul takk. Waaw, lii yaa ngi nii de firiwaat comme ni ma ko firee ba pare naan ki du ko takk lay tekki.
Loolu laa ko njëkk a firee sax gannaaw loolu la ma naka jekk, noonu laa ko doon firee di.
Waaw, d'accord, du ko takk illa zanin.
Firi damaa juum rek, bu ma ko firee beneen firi damaa juum rek, mais noonu laa ko doon firee.
Très bien, du ko takk nga wax, du ko takk nga wax.
Waaw.
Kon takkagu ko, kon takkagu ko.
Mais takkagut ko, ki mu war a takk noonu takkagut ko kay, loolu dëgg la, mais tekkiwul ne musul takk.
Célibataire la moom jigéen ji.
Waaw kay, loolu kim takkagul noonu takkagut ko.
Waaye
Du ko takk kay. Kim takkagut noonu, mais moom Yàlla waxut la ba léegi moom célibataire la, moom mosul takk way la mosul am. Yàlla Yaa ko bëgg a leeral.
Kuñ takkagut doo célibataire.
Léegi El Hadj.
Yaa ko bëgg a leeral.
El Hadj.
Kuñ takkagut doo célibataire.
El Hadj, kuñ takkagul lan nga? Ah, El Hadj.
Ba léegi aljana Ibra Faty daa mel ni dégguma de, tudduma jigéen de, man dama ne
Kuñ takkagul, jigéen buñ takkagul, lii ba sama laaj du laaj Ibra Faty. Jigéen buñ takkagul lan la?
Jigéen buñ takkagul.
Futur marié, futur
Jigéen buñ takkagul lan la?
Mais tekkiwul ne moom
Non, tontu ma pare, bu ma jox lu mu tekki.
Waaye bul dugal ay
Jigéen buñ takkagul lan la?
Li ngeen di laajee yéen da ngeen di laaj bëgg ñu tontu leen li ngeen bëggee.
Man daa am laaj bu may laaj pour mu leer sam bopp rek. Jigéen buñ takkagul lan la? Axrajan maxrajan.
Kon gars yi daa mel ni débat bi ma ngi waaj a jeex. Léegi tëj naa question bi, ñëpp xam nañ liñ ci tontu. Maa ngi demaat ci beneen. Hélas, Yàlla da ne walaati yaatina alfaxisata min nisaikum fashhidu alayhinna arbaatan fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al mawt aw yaj'ala laahu lahunna sabilan aw kama xaala. Def naa noonu la ko suñu borom waxee, xaaral ma firi ko sax. Walaati jigéen ñi nga xam ne yaatina alfaxisata dikkee nañ aw ñaawteef. Yow ñaawteef yi da nga koo bëgg a def leneen, man njaaloo laa ko firee te indil naa la tafsir bi. Min nisaikum li koy tekki mooy fashidu alayhinna arbatan, ñan la ñuy seede? Ñeenti seede ci ñoom ci bàkkaar yi Yàlla wax yëpp. Da ngaa mas a gis Yàlla ne ku naan sàngara seede leen ko, wala ku nangam seede leen ko? Yi dit fil buyooti, dégg nga na fa nu mu ko waxee, fastashhidu, na ngeen seede alayhinna ci ñoom arbaatan minkum, ñeenti ci yéen muy jullit ñi. Fa in shahidu, buñ ñooñu seedee ne kon moo def ñaawteef wii, fa amsikuhunna, jàpp leen leen, mooy tëj leen leen, fil buyooti, ci kër yi, dégg nga, wala ci néeg yi, xataa yatawaffahunna al mawtu, bañ gaañu faatu Yàllaahu. Yàllaa te a décrété atte bii de alxuraan la, aw yaj'ala llaahu lahunna sabilan, wala Yàlla décidé waat leneen ci ñoom. Waaye lii mooy atte bi. Léegi atte bii ak 100 raaka yi noo koy def, ban lañ ci war a appliquer?
Loolooy sama laaj, bu dee jaay nga poobar ba pare.
Tontu may ma tëjal si micro tuuti, dugg laa la ci question nga dégg. Mooy yow da nga bëgg a wax ne ki nga xamante ni Yàlla di leeral ne du ko takk, maanaam di leeral ne bu mu ko takk, du ko takk, maanaam bu ma waxati bu mu ko takk parce que ay firiwul lool. Donc du ko takk tekkiwul ne moom jigéen gi ñuy takk noonu tekkiwul ne musul sa. Ibra Faati, dama lay laaj ndax kooka bu ñu waxee bu mu ko takk rek, Ibra Faati, bul takk sa soxna si, bul takk jigéen lu dul jigéen gi, dafa terewul ne jigéen gi nga bëgg a takk noonu musul sëy, tekkiwul ne musul sëy. Te man mi bëgg a takk jigéen googu noonu tekkiwul ne man musuma am soxna, tekkiwul ne maa ngi yore soxna jamono ji. Li muy tekki mooy bul ko def, du def. Donc defaguma ko, ki ma ko war a def noonu, man ki ma ko war a def noonu nangu naa ne amagul, dégg nga, sëyut jamono jii nii du ma ko war a def nii, mais aw ma yaqin bu may firndeel ne tey ba léegi Yàlla leerlu ne kooku muy wax ak noona mosul sëy, daf ko wax rek ne moom lu dul njaaloo kat bu mel ni moom na ko takk, mais Yàlla leerlut ne Yàlla sax attiwul atti boobu. Yàlla attiwul, li mu atte mooy kii njaalo muy góor wala ku njaalo muy jigéen, bul ko takk. Yow mi nga xamante ni yaay góor, bul ko takk moom muy jigéen. Donc man mën naa dem di takka benn ndey te ndey mooma noona mos na sëy. Man njaalukat maa ngi nii nii nii, exemple ma jox sama bopp, ma dem di takk benn ndey.
Boo tontoo ba pare dinaa leeral question bi nga ma laaj nii. Dégg naa, mais dama
Sa question bi, sa question bi da nga ñëw leeral ko, maa la posé question ci biir boobu, mooy ndax su ma waxee du ma ko takk dugul kii, ndax dafa tekki ne ki may takk noonu, nday moom mu bëgg a takk noonu mosul am soxna. Ñëwal ci loolu, amul.
Ma tontu ci après nga tontu sama question bi, ma tontu ci après nga tontu sama question bi. Léegi question boobu li muy tekki kon yow génn nga ki nga xam ne moom instant bi mu ngi ci ak buum ba pare. Kon ki ñuy wax mooy ku nekkut ci ak buum, moo xam mas na cee nekk, moo xam mosu cee nekk. Kon les dèjà rek yow def nga benn pas fekk si ma, mooy kon yow ki ngay waxal te man ki ma la doon laaj mooy mu ngi ci ak buum ba pare di njaaloo moom, parce que yow njaalookat rek lañ waxoon. Léegi yow ki ngay wax instant bi mooy ki nga xam ne Yàlla bi ñu waxee ne laa yéen ko waxaa mooy sëyagut, moo xam mas naa sëy, moo xam musta sëy. Bu dee musta sëy, musta sëy, bu dee mas naa sëy, kon mas naa sëy, nekku na ci ak buum. Kon juboo nañ ci benn côté, mooy kii Yàlla di waxal moom mooy nekkut ci ak buum. Waaye léegi ki nekk ci ak buum nag, après boobu beneen question la booy tontu moom, ndax ki nekk ci ak buum moom Yàlla moom définir na jëkkëram, te yow yaay jëkkëram te mosoo def loolu li Yàlla définir, mosoo njaaloo, mosoo bokkaale. Kon foofu leer na. Léegi buñ ko itlaaxee Yàlla ne azaniyatu, yow nga bëgg cee sepp ki nga xam ne mas naa sëy, maanaam mas naa am jëkkër, te Yàlla azaniyatu rek la wax, te nga xam ne kon mën naa nekk ku musta am jëkkër, mën naa nekk ku mas a am jëkkër. Dañuy wut, dañuy am dégg-dégg ak boobu, moo xam mas naa sëy, musta sëy. Ñu dem ci yonent bi, yonent bi ne ñu kii nii lañ koy def, ki musta sëy al bikru la yonent bi wax, moo ñu séparé mbir mi. Yow da ngaa weddi hadis boobu, ba nga ko weddee ba pare, kon yow yaa ma war a leeralal aaya bii, ku mas a sëy ak ku musta sëy lan mooy seenu àtte. Xam nga yow da nga naa ma tekkiwul ne musta def lii, waaye bu ko musta def nag léegi kon ak bu ko masee def nag léegi, indi woo àtte bi ba tey. Àtte bi moom Yàlla ki mu waxal mooy ku nekkut ci ak buum. Ki nekk ci ak buum moom leer na naa ñu ne yow mënoo cee wax, parce que yow condition bi may indil mooy ki nga xam ne musta sëy rek, maanaam mas naa sëy ba tas, ñu war koo takkaat. Te man ki ma lay wax mooy ki nga xam ne dafa nekk ci ab sëy. Léegi ki nga xam ne musta nekk ci ab sëy, moo xam célibataire la masa doon, moo xam mas naa am jëkkër tamit, yonent bi moo ñu ko leeral ci xadis bi ma la taxal léegi ne bu dee ab jànq la dañ koy dóor 100 yar, bu dee du jànq dañ koy rey, raj ma ko comme ni ñuy reyee ki nga xam ne am na jëkkër. Te kooku yow mënoo cee wax benn benn mot, parce que Yàlla définir na jëkkëri kooku, te jëkkëri kooku melul noonu, ndax moom musta njaaloo, musta bokkaale Yàlla. Kon ki Yàlla wax mooy ko sëyut. Léegi kon kay dañuy dem ci aji leeral ji mu leeralal ñu ko, te muy yonent bi nga xam ne Yàlla moo ne ko nañu leeralal ñun. Loolu laa am ci lu may tontu ci loolu. Léegi sama laaj mooy Yàlla nee na ku mas a def ñaawteef ci seeni jigéen nañ ko tëj ba mu dee, waxaat ne ku njaaloo nañ ko dóor 100 yar. Léegi tëj ba mu dee boobu wala 100 yar yi ban lañ ciy def? Tontu ma ci lii.
Ibra Faati, ñaari question nga dóor. Mooy bu fekkee ne man kooku mosul sëy, man xam nga maa la laaj ne la loola tekkiwul ne mosul sëy, loola tekkiwul ne kami takk mosul sëy, wala man mii kay takk mosul sëy. Nga ne ma léegi kon lan moo lay leeral ne bu mosul sëy, maanaam lan moo may leeral ne mosul sëy? Maanaam dama la laaj ne la Ndax jamono bi ma koy def dafa wóor ne moom mosul sëy. Nga ne ma lan moo lay wóor ne la yow it ne kooku bu mosul sëy lan mooy atteem? Waaw kay, bu mosul sëy lan mooy atteem? Ma ne la bu fekkee ne Yàlla dafa ñëw teg ay atteem, premièrement loolu mooy tontu sama tontu, mooy la ma njëkk wax ci premièrement mooy Yàlla dafa atte jullit ñi la atte. Yàlla dafa atte jullit ñi, attewul ku mos a sëy ak ku mosul sëy, mais dafa atte jullit bu góor ak jullit bu jigéen ba noppi di njaalo. Loola la Yàlla atte ne nañ ko dóor 100 yar. Loola la Yàlla atte. Yàlla attewul ba léegi comme li nga ma laaj nii ne ma bu fekkee ne mosul sëy lan mooy atteem. Di dama la jox laaj nga jox ma contraire bi. Contraire bi mooy li Alxuraan indi. Alxuraan lim indi mooy jullit bu góor ak jullit bu jigéen ku ci njaalo nañ la dóor nangam. Loolu la Alxuraan atti boobu la indi. Donc nga ne ma Yàlla buy wax foofu noonu du takka lu dul njaaloo kët. Njaaloo kër rek la Yàlla wax. Ma ne la atti boobu bu kuy nekk ci sëy ak ku nekkul ci sëy yëpp ñu ngi ci biir. Nga ñëwaat même question nga laaj ma ne ma faay satan goog nga bëgg ma fi nga ne ma ñi nga xamante ni ñoo yor jabar bu noppi di njaalo la, nga ne loola mooy firi bi. Ma ne la
Yow fan nga mas a gisee ku nekk ci sëy ñu koy takkaat? Kan nga gis fu nekk ku nekk ci sëy ñu koy takk? Ku nekkul ci ab sëy la ñuy takk. Maa ngi jégalu, xam naa da ngeen may wàcc, mais kii maa
Non, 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 yaaram, xoolal, nañu respecté
Nit ñi ñu ngi comprendre, nit ñi ñu ngi comprendre comme ni nga comprendre nii.
Aljana, aljana.
Sëñ Saliou,
Aljana, loolu may na
bàyyi mu wax.
Sëñ Saliou, ñu ngi jég El Hadj, ñu ngi jégalu bu baax, dégg.
Daaneel tontu sama laaj bi ay borom xam-xam yi su ko defee ñu leer.
Aljana, may naa ko.
Yàlla borom xel yi lay waxal, yow bokku ci borom xel yi, yow kenn mënu laa dégg yow.
Léegi baal ma wàcc 18 Safar kon.
Non, 18 safar, wuy ma, 18 safar.
Non, wàcce ma mais.
Waaw, non, wàcce wu ma la, mais Cheikhul Khadim.
18 safar. Léegi man maa ko wàcce, déedéet, maanaam.
Waaw, baax na, demal, demal.
Bañ cee jëfandiku. Xoola yow ni noonu 18 safar comprendre yi ñëpp comprendre nañ ko, nekk pour am jëkkër moom kenn du Yàlla du wax ne buñ ko kii koy takk ndax takk nañ ko ba pare, mais moom buggutu tontu ci loolu. Kon ki Yàlla waxal mooy ko sëyut boobu tëjoon nañ ko boo ñuy wax ne nag ki sëyut moom mas naa sëy wala musta sëy, yooyu moo ko dugal, hypothèse la. Ma ne ko bu dee mas naa sëy ak musta sëy lan lay changé? Da nga xamoo ko, xawma ko, nañ dem ci ki ñu koy leeralal.
Xali Rahman.
Ma indil la xadis bi.
Xali Rahman, Ibra Faati, pourtant 18 safar dafa mel ni daf ma déggul, mais question bu leer nañ laa tontu. Question bi nga ma posé leer nañ laa ci tontu. Dama ne la dang ne ma ku mosul sëy, ku nekk ci buumu sëy naka lañ koy takkee? Man waxuma ku nekk ci buumu sëy la ñuy takkee. 18 safar damaa bëgg nga déglu ma attentivement, nga dégg li may wax.
Yàllaa wax loolu nag, Yàllaa wax loolu. Yàlla na ne azaniyatu kii nga xam ne dafa njaay te yow ba nga ne ba yow yaa waxoon. Waaw, xaaral, 18 safar débat wut ak yow, man maay débat ak yow.
Waa léegi ñi question bi laay posé, laay tontu pour ñi dégg.
El Hadj, nañ bàyyi question boobu ba après partie
Non, may ko mu tontu rek.
Waa, xaaral rek, xaaral, El Hadj. El Hadj.
Sinon gars yi duñ
May ko loolu, aljana, dimbale ma, may ko loolu.
Waaw, El Hadj, tontu loolu, mais nañ bàyyi di tontu question yi.
El Hadj ñëwal, El Hadj ñëwal.
Aljana, foog nga may ma tontu question boobu ngir Yàlla.
Waaw, demal, demal, May nañ la, may naa la, demal.
Ndax ñi xam tontu bi ma tontu, dama ne 18 safar ak ñi nekk ci live bi yëpp, Ibra Fatim moo ma posé question bi: ku nekk ci buumu sëy naka lañ koy takkee? Loola lu leer nañ laa ci wax. Ku nekk ci buumu sëy ma ne su koo takkat ndax mu ngi ci buumu sëy. Dama ne la ki may takk man amul ma firnde buy wan ne man ki may takk, Yàlla leerlu ci Alxuraan ne ki may takk man mosul sëy, mosul sëy. Maanaam exemple tey man maa ngi dem di takk benn ndey ki tontu bi mooy maa ngi dem di takk benn ndey, ndey njaalo kër la, mais ndey mos na sëy ba tas wëlbati ko di njaalo, njaalom googo fii laa ko fekk man njaalo kër ma takk ko. Donc moom ndey moom noonu mos na sëy. Loolu laay leeral. Ma ne bul ko takk, takk gi ma koy takk tekkiwul ne man ki may takk nii mosul sëy, mais jamono bi ma koy takk sëyut.
Léegi El Hadj, ki nga xam ne moom, ki nga xam ne mu ngi ci buum di njaaloo nag, kooku moom waxal ci kooku nga xam ne moom jëkkër musta njaaloo. Xam nga yow yaa ngi wax ki nga xam ne yow da ngaa dem ba ki te kii Yàlla dane moom kii njaaloo azaniyat, yaa ko waxoon léegi, différencier wut ko am jëkkër ko amul jëkkër. Te Yàlla moom azaniyat tamit la utiliser waat, différencier wut ko am jëkkër ko amul jëkkër. Nee na kii borom këram ñaar yi lay doon, bokkaalekat wala njaalookat. Te yow yaay borom këram, moom am na jëkkër, takkoon nga ko bu yàgg maanaam, te yow doo bokkaalekat, doo njaalookat. Kooku Yàlla daa wuuteeg li xew dëgg dëgg, te Yàlla du wuuteeg loolu. Wala yow yaa comprendre aay bi? Kon ki ku musta sëy la aay bi waxal, lii lañ waxoon di. Après nga résumé ñu ma sama beneen question bi nga tontu ci borom xam-xam yi yéeg nañ leeral mbir mi, parce que yow da ñoo dimbale pour ñu leeral lu bari tey. Bismillah, ci lii ma la laaj nii. Da ngaa nekk ci jaay mayonnaise bi wala?
Ibra Faati, Ibra Faati, ñëw naa doo sa mujjanteel laaj bi mooy Yàlla bu waxee ne nañ Man du ma takk lu dul ku njaalo kat. Donc question boobu dafa mel ni dama cee tontu ba sonn. Bu fekkee mën nañoo jàll, dama cee tontu tontu ba fi mu ne nii dama te chaque jour ci question boobu laay tontu. Te dama ne la man mi koy takk firndewul ne man mu ki may takk musul.
Takkoon nga, takk nga ko ba pare, takk nga ko ba pare. Boobu laa wax man fii kii yaay boroom këram te moom lii lay def, ñëpp xamee nañ ko ko. Te yow njaaloo woo, bokkaale woo, te Yàlla nee na kii jëkkëram njaaloo kat la, bokkaale kat la. Ndax Yàlla da laa jiñ njaaloo te yow mosoo koo def, Yàlla tooñ la jiñ la bokkaale te mosoo bokkaale.
Ah, man nga wax exemple tey ma laajaat la sa kii, ma defaat ba xam lim bu ma dégg li ma dégg. Dang ne man maa ngi yore soxna, soxna boobu mu ngi njaalo te man musuma njaalo. Donc ndax man Yàlla, waaw, man lu bàyyi ma continuer bu fekkee ni may wax noonu la wala ma ne yow li nga ma posé mooy man dama takk benn soxna boo xam ne man musuma njaalo, man maa ngi yore soxna te man musuma njaalo, mu wëlbitiku maanaam jamono musuma njaalo ba noppi sama soxna moom mu ngi njaalo.
Mosoo bokkaale.
Nga ne ndax Yàlla daf may jiñ njaaloo kat? Non, Yàlla du atte bàkkaar boobu ci man. Yàlla attewul loola, la muy atte mooy bàkkaar.
Yàlla loolu la wax nag. Laa la dane laa azani laa yankihuhaa, du ko takk illa zani, ku dul am njaalookat. Maanaam ki ko takk kon njaalookat la, aw mushrikun wala bokkaalekat. Yàlla wax na loolu kay, moo ko atte. Yow kay te yow mosoo def loolu, kon kay Yàlla jiiñ na la ko. Wala kon da ngaa war a wax xam ne kon bi ñuy wax ku amul jëkkër a tax ñuy wax. Lii laa bëgg nga déggee ko ci.
Yow Ibra Faati, ba léegi li ngay wax nii te dàqut li aay bi wax di. Li ngay wax nii dàqut li aay bi wax de. Man ma wëlbatiku takka koo xamante ni njaalokat la, way la ma man ma takk sama soxna ba noppi moom mu dem nekk njaalokat. Ñaari bu mu ci nekk dàqul atteb Yàlla bi. Damaa teggi li Yàlla wax. Deuxième bi mooy ki sama soxna bi nga xamante ni moom mu ngi njaalo te man maa ngi ko yore te man mosuma njaalo. Donc kon moom bàkkaar lay def. Man mi wëlbati ko mosuma njaalo, ma dem takka koo xamante ni njaalokat la. Man Yàlla wax na lii, ma def la de. Loolu kese la tontu bi, dàqul ay bale de, dàqut dogal Yàlla dogal si ñun.
Déedéet, Yàlla waxul ne ki koy takk. Yàlla dane kii ki ko takk lii la. Yow maanaam su ma ne la maanaam suñ ko xasee ba appliqué rek, yow ñaar yi rek nga mën a, parce que wax Yàlla dëgg kese lay doon moom, wax Yàlla du changé. Yow moom ñaar yi kese nga mën a doon, njaalookat wala bokkaalekat. Te yow kii sa soxna la woon, bi ñu koy takk mu dem ba ci digg ba nekk njaalookat. Par exemple bi ñu koy takk ab jànq la, waaye dem na ba ci biir digg ba nekkum njaalookat. Te Yàlla nee na kii ki koy takk kii la war a doon, laa yankihuhaa, du ko takk illaa zaanin, ku dul am njaalookat. Yàlla nee na ki koy takk am njaalookat la, aw mushrikun wala bokkaalekat. Te yow yooyu defoo ko, kon kay aaya bi dalaa jiiñ te yow mosoo def loolu, te Yàlla du jiiñaate. Kon kay liñ bëgg a wax mooy kii musta am loolu. Yow da ngaa nangu nag ne maanaam yow ku am jëkkër ku amul jëkkër lay wax. Te kon Yàlla fii ñun liñ la doon bëgg a saxalal mooy même aaya bi sax ki amul jëkkër lay wax. Yow demoon nga ba weesu loolu de, ba indi nag léegi donte amul jëkkër nga dugalaat beneen galgal mooy est-ce que musta am jëkkër? Ma ne la waaw, léegi bu dee musta am jëkkër, kon ñaari yooyu moo fi taxaw. Koo xam ne nii instant bi moom sëyut, sëy bi moom jéggi nañ ko moom, parce que Yàlla du tuumaal jëkkëri jàmbur, du tuumaal jabari jàmbur di musta njaaloo, mu naan yow sa jabar yi comme que njaalookat la rek, yow tamit njaalookat nga wala bokkaalekat. Léegi kon liñ ci war a saxalee mooy kii ñuy waxal moom amul jëkkër. Yàlla amul jëkkër la de. Yow nga ne amoon na jëkkër, yaa fi dugal ay amoon nag amul de. Kon bu doon amoon nag baatu du ko takkaat la waroon a indi, mais comme que kii ñu may la loolu. Mais léegi buñ la mayee loolu, kan mooy régler situation boobu? Yonent bi ko régler ci xadis yi. Lii même Mbàkke sax mënu koo dindi. Moo tax nga dégg Coran si commencement bi doon nañ commentaire naan El Hadj yaa bëri xam-xam, waaye li mujj gi daa mel dañoo comprendre, dem nañ feneen. Léegi El Hadj, bu dee ñëwoo, sama beneen laaj bëggoon naa nga xaw nga kii ci, parce que damaa gis ne yow aaya yuñ nasax, yuñ nasx ak yooyu xamoo ci lu bëri. Maa ngi yow a ci yem. Yaa ngi ci kafe gi jamono jii. Dama laa bëggoon a laaj walaati yaatina al fahishata min nisaikum googu Yàlla neen nañ leen tëj, nañ leen tëj, nañ leen tëj bañ faatu, nañ leen tëj ci néeg yi bañ faatu. Léegi aaya boobu da nga koy appliquer wala da ngay wuuteeg li Yàlla wax? Sa soxna def na aw ñaawteef te mooy njaaloo na, ñu indi ñeenti seede, ñoom ñu ne d'accord nañ ne kii dafa njaaloo, Yàlla nee na tëj ko ba mu faatu, da nga koy tëj wala doo ko tëj? Alaaji, ñëw nga de.
Yes, maa ngi lay dégg.
Waaw, li Yàlla wax noonu da nga koy appliquer wala da ngay juuyoog Yàlla foofu?
Atteb Yàlla kay amul luñ ci atteb Yàlla kay. Bu Yàlla tegee atteem, boo ko attee neneen rek weddi nga li Yàlla teg, nga beneen atte boo xam ne sa programme bopp la. Donc loola moo waral débat bi sax. Dama gis atte Yàlla attee nii, ma gisaat beneen atte, ma ne la dama gis atte bii Yàlla ni ko Yàlla atte, beneen atte ñëw Nga ne ma loola mën nga koo saxal ci alxuraan, loolaa waral débat bi, mais Yàlla kay nu mu attee rek noonu la ñuy.
Léegi laaj bi ma la laaj, sóoratu jigéen ñi, sóoratu nisaa yi, maanaam sóoratu jigéen ñi sax, sóoratu nisaa yi verset 15, dégg nga, aaya numéro 15: wallaati, jigéen ñi nga xam ne yaatiinal faaxisata, def nañ ñaawteef, min nisaikum, bokk ci seeni jigéen, fastashhidu alayhinna arbahatan minkum, fa in shahidu, buñ seedee na lii dëgg la, fa amsikuhunna fil buyuti, nañ leen jàpp ci néeg yi, hatta yatawaffahunna al mawtu, ba dee fekk leen fa. Léegi atti boobu ndax daa wuuteeg raj ma, maanaam ku kii nañ ko rey, ku njaaloo nañ ko rey, wala bu dee wuute wut la, att bi nan lañ koy doxalee? Tontu ma ci loolu rek, après ñu jàll.
Att bi de dafa da li nga xamante ni mooy rajmu, nañ ko jàpp ñi sànni ko ay xeer rey ko, loola ñëwul ci att bi. Te att bi ba léegi Yàlla dane fahisatan la wax. Ma ne la bu fekkee ne ay bi dafa wëlbatiku tafsir boppam ne fahisatan mu góog mu mooy ku am jabar ba pare wëlbatiku ti njaalo. Mais bu fekkee am nga tafsir buy tafsir même tafsir bil Quran, nga indil ma loola war ne yaa ngi may dégg, nga indil ma lool.
Ñu lay dégg, waaw.
Loolu sama question la, nga indil ma tafsir boobu, nga indil ma maanaam luy wane ne yow li nga bëgg firi aay bi noonu la.
Indi naa la tafsiru Tabari, mu ne fahisatan mooy njaaloo.
Ibra Faati, ba léegi déggoo ma de. Xam nga tafsir Ibnu tafsir, tafsir boobu ngay wax noonu, dama ne la même tafsir boobu ñu ko tafsir loolu ci même li ma weddi nii, maanaam li tax ma li waral débat bi. Ibra Faati, li waral Débat bi mooy loola jàng naa ko ci fiqh.
D'accord naa. Léegi yow léegi weddi nga loolu yow. Fahisatan fahisatan mooy lan?
Donc kon man mënuma taxaw sukkandiku ci tafsir.
D'accord naa. Léegi Léegi fahisatan gi Yàlla wax, kon ñu ngi koy firee.
Tafsir Di dégg-dégg moo dégg-dégg Ibra Faati.
D'accord naa loolu. May naa la loolu. Léegi fahisatan fahisatan Oh, taalibe alkii ku sama kër bi kii laa wax, taalibe alkii, waaw.
Bu fekkoon loolu la kay ñuy dégg.
Léegi hélas, d'accord naa. Léegi fahisatan firiwul njaaloo, ñaawteef lay firi. Kon képp gépp gu jigéen gu jëf ñaawteef dañ ko war a tëj ba mu faatu, waaw wala déet? Bépp ñaawteef bu mu mën a doon. Yow yaa gën a yokk xar mi karaw di ñaawteef moom daa bëri, ñun dañ ko yemale woon ci njaaloo rek. Yow yaatal nga ko yow moom. Acca léegi ñëwal ma ci loolu. Kon ñaawteef yëpp jigéen ko def dañ ko war a tëj ba mu faatu, te jigéen rek lañ wax moom. Léegi waxuñ ko am jëkkër, ko amul jëkkër bi gën a metti sax, ndax ñi am célibataire yi moom mayoon nañ leen 100 yar sax te dóor yi du saf, mais moom fii moom dañ leen di tëj ba ngeen dee. Yéen célibataire yi leen Yàlla mayoon sa waay daa mel ni ma ngi koy bëgg a yaatal te yematut ci njaaloo. Bépp ñaawteef ko def tax Yàlla ñaawteef rek la wax. Hélas, ñëwal ma ci loolu.
Loolu de atte bi Yàlla la. Yàlla moo ne ñi def ñaawteef yooyu noonu. Ñaawteef nag, ñaawteef dafa wuutee, ñaawteef bu nekk ak ñaawteefam nag. Ñaawteef du hélas mu dem mooy benn wala jigéen gu dem def loo xamante dafa naq di jëkkëram rek.
Hélas, lan la Yàlla jublu ci ñaawteef?
Li Yàlla jublu ci ñaawteef, li Yàlla jublu ci ñaawteef, nga bëgg man ma tafsiral la ko, loolu alxuraan moo koy tafsir. Loolu Alxuraan ñaar xaaral ma
Waaw, indil ma ko. Ma ngay jaayati nokkas.
Hélas day jaay.
Xalilul Rahman.
Ma ngay jaayati soble mbay.
Taalibe xool, waaw taalibe, bismillah, ñëwal gaaw ci lu gàtt rek.
Xool leen Kii, asalaamaaleykum yéen ñëpp, maa ngi leen nuyu, sama mbokk taalibe yi, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di kontaan ci taxawaay bi. Nii la kese la buñ sampee seen live di wax seen bul ko saaga, da nga koy indi loo xam ne moom mooy weddil boppam. Démb yaakaar naa même bu dul yéen ñi, bu ko ñëpp teewluwul, ñu bëri teewlu nañ sama débat bi maag doomu Ismaïla.
D'accord.
Kii même alfaaxisa bi mu dàq naan ñaaroo, tafsir bi nga ko indil mu koy lay. Même bu demee ci tafsiru Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, alfaaxisa lu mu si wax azina la ko tekkee wala.
Ñëpp kay.
Léegi yow bu ñëwee laaj ko ba xam tafsir daa wélu wala bu ko weddee, ma indi ma génneel ko ci téere bi nii muy tiim léegi.
Man de sunu indil naa ko tafsiru Tabari.
Yéen da ngeen Yéen nag da ngeen di sot quoi, hélas.
Indil ko ñu Léegi hélas, jaay nga kii ba pare, jaay nga fël-fël ba pare.
Hélas ñi dañ lay sot.
Léegi ñëwal ci li ma wax ginnaaw ba nga kii, dama ne léegi ñaawteef alfahisha mooy lan, mooy ban wala daa am
Hélas yaa ngi fi wala? Taalibe taalibe day sot taalibe
Xalil Xalil Rahman.
limal ma ñaari fahisha, waaw.
Xalil, Xalil.
Hélas, daa am dimbale ma taalibe, daa am débat bu ñu nekk nii, boo jëlee kàddu rek mën na cee jàll.
Taalibe xaaral débat bi jàll Avant ñuy dugal commentaire ci kanam dinaa dugal commentaire ñëpp.
Hélas Alfahishatu, comme que indil naa la borom xam-xam yi ak tafsir yi nga xam ne dañuy sukkandiku ci ab Ibn Abbas di saxaaba ne lii azina la.
Di taalibe bi yonent bi. Yow doo taalibe yonent bi, duma taalibe yonent bi. Nee nga dee deet, zina moom ñaawteef kese lay tekki. Ñaawteef woowu mooy wan ku teggi dara kay da nga fa teg dara. Ndax mooy nga fekk benn paa buy dem nga konko ne ko lebal ma ci sa nel bi, wala mooy nga sàcc te sàcc moom am na lu ci Yàlla àtte, wala mooy nga lekk ceebu jàmbur, wala mooy nga fen, wala mooy nga jëw. Ñaawteef yooyu mooy lan? Laa taqrabu zina innahu faishatan wa saa sabilan. Yàlla moo ne zina ci boppam mooy fahisha. Xanaa da nga jëngu laa taqrabu zina, laa taqrabu zina. Hélas, ñëwal. Yàlla nee na fahisha mooy njaaloo de. Yàllaa ko wax léegi, firil naa la ko bil qur'aani léegi, comme que loolu nga bëggoon. Alaaji suñ seen.
El Hadj, yaa ngi fi ah?
Taqrabu sina.
Waaw.
Innahu la.
Innahu fu muy dellu, damir jooju?
Waaw, ci moom lay dellu. Kaana nekk na, nekk na lu mu nekk fahisatan, mais tekkiwul ne njaalu rek mooy fahisatan. Fahisatan, yow xam nga ne njaalo, xam nga ñaawteef la. Yow leer na la njaalo lu ñaaw la, baaxul. Donc loolu moo ko boole ci ñaawteef.
Déedéet, man indil naa la bil qur'aan, Yàlla ne lii nii ma la waxoon, wala dina yaatinal fahisata, nga ne ma fahisata tekkiwul ne lii kenn. Yàlla nee na ci boppam njaaloo moomu fahisa la. Borom xam-xam yi ne fahisa bii Yàlla wax ne jigéen ñi ñoo koy def njaaloo la. Nga ne ma déedéet, yow ay indil ma loo teg sama loxo nag ne fahisa bii Yàlla wax jigéen ñi du njaaloo, leneen la.
Ibra Faati, xaaral. Léegi fahisatan goog nañ ci dellu, nañ ci dellu, ñu taxaw tuuti. Léegi exemple tey, yow nee nga ñi nga xamante ni ñoo am, dañoo am jëkkër, maanaam man sama jabar mu wëlbatiku dikkee ñaaw teefum njaalo, nañ ko tëj ba mu dee. Yow yaa ko firi ñaaw, yaa ko firi njaalo. Léegi ma ne la donc comme ñin dañ koy tëj ba mu dee, ñin dañ koy tëj ba mu dee, man sama jabar njaalo na te jamono boobu maa ngi nekk ak moom, maay jëkkëram, ma tëj ko ba mu dee. Donc man sama atte, man sama atte man lan la, Ibra Faati? Lan mooy sama atte man alquran? Donc yow yaa ko tafsir ci alquran. Man sama atte lan la, Ibra Faati? Lan mooy sama atte man?
Atte lan? Atte kan?
Xaar, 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 mu wax la sama atte. Maanaam man maa wëlbatiku am jabar, man sama bopp am naa jabar. Sama jabar, xam nga bu ma dikkee ñaawteef, man dama koy rey. Ñaawteef bi nga wax ne mooy njaalo, man dama koy tëj ba mu dee. Man nag maa am jabar, bàyyi fi sama jabar dem njaalo ci. Man sama atte, man góor, lan mooy sama atte?
Waaw, yow mi, yow dañ lay raj moom kay, moom laa la, loolu lañ doon débat fii di.
Non, non, Ibra Faati, daanu nga jël bu rëy nga daanu fii. Lii kay dama koo dencoon, mu ngi door a ñëw.
Ah.
Ñëwal, lan mooy sama atte?
Waaw.
El Hadj, leeralal jël bi.
Léegi lu ma daaneel, lu ma daaneel?
Li la daaneel kay mooy man góor gi joxoo ma sama atte. Man bu ma bu man su ma wëlbati koo dem di ñaaw teef, def njaalo ñaaw teef, man Ibra Faati, lan mooy sama atte, man góor gi? Yàlla xam
Nee naa la dañ lay sànni ay xeer ba nga faatu yàllaaw.
Ah, Ibra Faati, da ngaa daanu. Yow koo sa taxaw da ngay wax la mënoo jàll, barki Rasulullah doo jàll, parce que fii dama la lii daal comme fu mu jógee rek.
Yow xoola, daa am luñ doon débat ca début ba, da nga ne loolu daa wuuteeg alxuraan. Loola laa lay indil ni wuuteeg Yàlla bi
Non, bul jàdd, bul jàdd. Yow yaa ma indil Ibra Faati, li nga indi baaxut parce que joxoo ma sama at.
May ma ma daaneel.
Sariya nam atte woon mooy ku góor ko ak ku jigéen ki yëpp buñ defee loolu nañ leen rajmu, ñi rey leen. Nga indi aay bi nga xam ne Yàlla day wax ne seen leen di Xaaral ma daane pour yéen ñëpp ngeen mën a dégg.
Xam nga léegi.
Xaaral ngeen Xalil Rahmaan, yéen ñëpp ngeen mën a dégg. Sariya ñin la mi jàngaloon mooy bu fekkee dafa am jabar, man ma am jëkkër, man ma am jabar, moom mu am ci man jëkkër, mooy man maay jëkkëram, ku ci njaalu ci ñin ñaar dañ lay rey. Ibra Faati ne da koy layal ci alquran. Ba mu koy layal ci alquran, xam nga lu mu indi? Mooy ay boobu Yàlla di wax ne yéen ñi nga xam ne seen jigéen ñi dikkee nañ leen ñaawteef, Ibra Faati ne njaalu la, nañ leen tëj ba mu dee. Donc mooy rajmu bi. Ma ne ko Ibra Faati, yow loolu mooy sama man, lan mooy sama atte? Man mii nga xam ne maay góor gi, lan mooy sama atte? Ibra Faati, ñëwal, man mi Njaalo.
Waaw. Loolu laa doon indil. Léegi dama laa posé question, tontu woo ci, nga wëlbatiku waa di ma ci posé question. Dama ne la, xam nga yow boo kii yoon da nga may tontu ba pare doog maa laaj laaj yi. Man damay nag dama lay tontu nag, su ma paree delloo si waat la sama laaj, parce que bëgg naa ñu tëj lii, parce que ay borom xam-xam dañ cee ne ñu war a jariñu ci ñoom, ku mel ni sëñ mañ ñoon mii ak Isna Labraar ñoom. Dama ne la aaya bii ñuy wax nii daa am lu ko nasq, pourtant doon naa la ko junj. Walaati yaatina al fahishata minkum mooy xadis bi ma la indil ne la bu njëkk ku defaan loolu dañ lay tëj ba nga faatu yàllaahu, ndax Yàlla moo joxe atte boobu. Ma lay laaj ndax atte boobu da nga koy jëfe wala doo ko jëfe? Nga ne ma waaw, atte li Yàlla wax kay dañ koy jëfe. Ma ne la doo koy jëfe, nga indil ma nag léegi kaaw ku góor ki, kaaw ku góor ki nasq bi moo ko réglé. Bu njëkk jigéen bu defaan loolu dañ koy tëj ba mu faatu. Yonent bi nag ñëw ne képp koo xam ne nii ab jànq nga, boo njaaloo, jànq bu góor ak bu jigéen, nañ la duma 100 yar. Bu dee mas ngaa sëy, nañ la rey.
Yow mënoo indi lu dàq àtte boobu, mënoo indi fu mu wuuteeg alxuraan, ndax indil naa la ne alxuraan ñi mu doon wax ñu sëyut ñoo tax. Yow ba la nga mënoon rek mooy dugal ku mas a sëy, ku musta sëy. Loolu mooy benn bi. Bii Yàlla moo ko wax ci alxuraan. Xam nga man du man ma yow fi mu ne nii weddi woo ma de, Yàlla ngay weddi. Yàlla mu ne wallaati yaatina alfahishata min nisaikum, du man maa ko wax. Nañ leen seedeloo ñeenti seede, bu ñeenti seede yi seedee nañ leen ne ràpp bañ faatu Yàlla. Loolu atte bi Yàlla la, du man maa ko wax. Nga léegi kay Yàlla nga waroon a laaj ñu góor ñi nañ leen di def, te Yàlla atte woon ne fële lële ña yow fahishata nga bëggoon a dugal al gagal ne du ñaawteef. Yàlla ne njaaloo ci boppam mooy fahisa. Laa taqrabu zina innahu kaana fahisatan wa saa sabilan. Yaa ngi ci café gi nag instant bi. Léegi yaakaar naa tontu naa sa laaj, maanaam aaya bële noonu di wax loolu dañ koo nas, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe atte bi ne ku góor kee ku jigéen ki nii lañ leen di def. Seydina Omar ñëw leeral ko ne bis dana ñëw gaa yi naan aaya bii gisuñ ko ci alxuraan. Seydina Omar ne billaay ne ma ngi woon ci alxuraan. Mooy xam nga Yàlla day nasaxal ay aaya, di nasaxal jàng mi, bàyyi fi atte bi. Xeeti nasx yi, anwaaxu nasx yi am, mën naa am xam nga ko, mën naa am xamoo ko. Nga xam ne nasx bi dañuy nasx tilaawa bi bàyyi xukm bi, te loolu moo am ci aayatu rajmu bi. Yaa ngi ci kafe gi nag, boo dikkee yaakaar naa tontu naa la li ma lay tontu. Man li Yàlla wax laa fi indi, te ci jigéen ñi la saxal, wala ti walaati yaatina al fahishata min nisaikum. Loolu du man maa ko wax, Yàllaa ko wax. Kon laaj bi nga ma laaj daa mel ni Yàlla nga koy laaj. Daanu bi nga wax ne dama daanu, lu ma ne Yàlla nga wax ne loolu, waaye daa mel ni moom nga bëgg a waxal. Man daanu ma di, li Yàlla wax rek laa wax. Yow mi doon weddi ne ku njaaloo waruñ koo rey, Yàlla moo wax ne ku def lii di ñaawteef wii, te ñaawteef wii njaaloo la, Yàlla wax ne ñaawteef la. Laa taqrabu zina innahu kaana fahishatan ne ba pare wala tiina wala yaatina al fahishata. Ñaawteef woowu koo ko indi, yow nga ne ñaawteef ba léegi waxugoo ko. Yow kay da ngaa bëgg a rey nit ñëpp rek. Yow ñun ñi moom ku njaaloo dong lañ jàppee woon ñaawteef. Yow nag ñaawteef bëgg nga koo yaatal bu dugal ci yeneen xeeti bàkkaar yi, te yooyu taxul ñu rey la. Kon yow la nga doon weddi, yaa ngi def lu gën a garaaw loolu. Ku njaaloo kese ñu rey ko, yow ku njaaloo, ku def leneen, ku def leneen, ku def leneen, lépp da nga koy considérer ñaawteef rey ko. Te ñun ñaawteef dañ koo limité ci njaaloo. Kon la nga doon daw fa nga tàbbee gën a bonati. Vraiment lii day wane ne da ngeen a lànk topp njàngalem yónnent bi. Ay dof ñëw naan leen lii dafa wuuteeg sunna, dafa wuuteeg alxuraan, te wuute wut ak alxuraan. Léegi yaakaar naa déglu nga li ma doon wax.
Ibra Faty, maa ngi lay dégg bu baax a baax a baax, maa ngi lay dégg bu baax, mais.
Waa léegi tontul sama laaj bi nag ngir Yàlla. Yàlla dane
Da nga tontul sama question, da nga tontul sama question parce que.
Waa léegi posé ma question nga bañ a dem café, ma tontu la nag. Nga ne bu la doyee nga jël, bu la doyee nga bàyyi. Après man nga tontu ma. Nit ñi dañoo bëgg a jël kàddu.
Non, pourtant maa ngi dégg de, pourtant maa ngi dégg de. Man nee naa la sama commerce bi laa demoon, mais dama ne la.
Waaw, da ngay muñ tuuti nag.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax. Léegi maa ngi jégalu li loo
wax. Ma question bi nga toog teelu ko ba ma tontu la. Bu la arrangé baax na, bu la arrangé baax na. Après man nga tontu ma bu ma.
Dama ne la Ibra Faty, dama taxaw ne la Yàlla dafa indi atte, mooy ku góor ki ak ku jigéen ki. Nga ma mën naa kaa layal, nga indil ma wallaati yaatiina faisatan, nga indil ma boobu. Donc Yàlla bi mu waxee lool, jigéen ñi la doon wax. Man ila sama soxna bu mu dikkee ñaawteef yooyu naa ko nañ ko tëj ba mu dee. Nga ma ne la léegi bu fekkee Yàlla njaalo la wax, atte boobu atte njaalo la. Léegi man hélas, man mii borom kër gi, man bu ma njaaloo ba pare, lan mooy sama atte? Ndax danga may rey wala da ngay taxaw di ma xool? Te boo ma naree rey, indiwoo ko ci alquran, indiwoo ko ci alquran. Du lay boo indi ci alquran, lan nga koy atte? Indil ma bu fekkee mën nga ko ci indi alquran, ndax du ma wax ne amul. Ñëwal rek nga génneel ma ko ci alquran, atte góor ñi, parce que yow yaa joxe atte jigéen ñi ne loola njaalo la pour ñu rey, te loo ci xamul nag Yàlla ba muy xaaral, xaaral ma daane.
Waaw, posé nga question ba pare nag, mënoo posé question ba pare naan loo ci xamul nag.
Non, xaaral, xaaral ma daane rek Ibra Faty, ndax boobu léegi maa lay déglu. Man dama lay déglu, wóor na Yàlla dama lay déglu ba nga pare. Xaw ma nag yow lu tax nga amoo patience pour déglu. Donc te Yàlla ba muy leeral fële njaalookat bu góor ak njaalookat bu jigéen, daf ko tudd ba mu leer, góor ak jigéen la tudd, nañ leen dóor 100 yar, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Loolu la Yàlla wax, dóor leen ku nekk si ñoom ñaar 100 yar. Donc fii nag Yàlla di joxe ab atte nen ñi leen dikkee ñaawteef nañ leen tëj. Yow nga wëlbatiku atte ko atteeb njaalo bu noppi, te yow joxo atteeb góor ñi. Lan moo tax ni Yàlla joxe atte góor ñi fële, lan moo tax fii joxoo ko atte góor ñi? Pourtant da nga bëgg wax ne jigéen ñi rek la ñuy tëj bañ dee, ba pare góor ñi kenn du leen tëj, ndax alxuraan la ilu loolu.
Léegi wax nga ba pare, loolu bëgguma ko wax de, Yàllaa ko wax.
Kon Yàlla nga wax ne daa bëgg a wax ne jigéen ñi rek la ñuy tëj bañ dee, te Yàlla moo ne wallaati ñi nga xam ne yaatiina dikkee nañ alfahisata ñaawteef min nisaikum. Yàlla wax min nisaikum, boo waxoon min rijaalikum ma ne góor ñi kese la waxal. Baal di ma wax ne yaa bëgg a wax lii, Yàlla wax loolu. Lan la Yàlla atte ci ñoom? Fa amsikuhunna fil buyuti, nañ leen jàpp ci néeg yi xatta yatawaffahunna al mawtu, bañ dee. Nga ne ma yow yaa ko wax. Loola noona atte boppam la. Aaya boobu dafa am lu ko nasaxal. Xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg atte bi ne xuzu anni, mooy xadis bi ma la tafaloon fii. Yow gëmoo xadis, daa mel ni gëmoo xadis boobu. Mais kon da ngaa war a jàpp aaya bii ne kon jigéen gi nga xam ne boo gëmut xadis bi rek, il faut nga ne ma aaya bii kon saxal na ne jigéen gi nga xam ne dafa njaaloo dañ ko war a tëj ba mu dee. Yow yaa war a indi lay yi nga may laaj di.
Dama ne la bu fekkee man dëggal naa li nga wax, bu fekkee dama dëggal li nga wax. dama ne la Waa xaaral, non, firi bi laa la wax.
Yàllaa ko wax.
Bu ma dëggalee ca firi bi ne yow.
Waaw, firee ko neneen bu dee du noonu.
Waa, xaaral, man firi wu ma ko neneen. Dama ne la li alxuraan wax, tafsir bil xuraan, ba ma ko firilee ci alxuraan, dama ne la bu fekkee ne firi bii nga xam ne firi nga firi ko, man jàpp naa firi booba, atti ka atti booba. Dama ne la ci biir firi boobu firi atti naa ko atti booba. Donc kon indil ma góor gi, indil ma góor gi. Kon loolu leer na. Dama ne la firi bi.
Léegi d'accord nga ne kon, léegi taxawal, d'accord nga ne kon jigéen gi bu ñaawloo dañ koy tëj ba mu dee, d'accord nga boobu?
Non, d'accorduma loolu de. Dama ne la bu ma taxawee, dama ne la bu fekkee taxaw naa ci.
Yow nga ne ma li nga wax nii d'accord naa ci, bari na ma d'accord.
Non, yow yaa fi dégg baatu d'accord an yara live ba xam da nga dégg lool.
Loo wax? Da nga ne ma ànd naa ak yow, mooy d'accord naa ci olof bi.
Non, dama ne la bu fekkee ne atti bii nga atti, dama cee taxaw ne la nii nga atte nii nii. Léegi yow atti bi nii su ma ko jàppee, man fekkee jàpp naa sa atti bi. Donc man Nan la góor bi, nan lay atte góor bi laa la wax.
D'accord naa.
Bu ma ko jàppee, su ma ko jàppee mooy jàpp su ma ko jàppee laa la wax.
Léegi non, boo xam nga yow doo ma tegal ay supposition di ma ci àttaloo. Jàppoo goo ko, da ngay indi lu tax jàpp goo ko, wala nga ne lii laa jàpp. Yàlla nee na ku def ñaawteef nañ ko tëj ba mu dee. Da nga koy def wala defoo ko, ak lan mooy ñaawteef. Bu ko defee nag ma xam ne yow lii nga jàpp, jàppoo lii, waaye doo ma tegal ay yoo xam ne nii jàppoo ko ba pare di ma ci laaj. Wax dëgg Yàlla Cissé ñëwal, waaye nag dañoo yàkkamte.
Ibra Faty, wallaay man kay fi mu ne nii moom maa ngi lay dégg normalement, te saa yoo waxee incha Allah fas yéene naa.
Léegi Cissé, dañoo am aaya buñ teg. Aaya bële ñu teg, dama laa saxalal ne les célibataires yi lay waxal. Ba nga yow d'accord nga ne célibataire lay waxal, waaye célibataire mën naa am jëkkër wala mën naa bañ a am jëkkër. Loolu lañ d'accord, n'est-ce pas? Mooy laa yankihuhaa, parce que ku am jëkkër moom kenn du ko wax Yàlla, kenn du ko wutal jëkkër. Yàlla du ne kenn du ko takk, ndax takk nañ ko ba pare. Kon kii ki amul jëkkër lay wax, n'est-ce pas? D'accord nañ ci loolu. Ah, te yow commencement ba da nga ko xam ne Yàlla deful différence ci ku am jëkkër, ku amul jëkkër. Ma indil la laa yankihuhaa, nga xam ne kon kii def ne différence, ndax kii ku am jëkkër moom kenn du wax laa yankihuhaa.
Mais Ibra Faty, lan moo tax nga bëgg a annuler débat bi ci question bi ma la posé? Loolu problème la.
Waaw, loolu la dañuy leeral, ndax kon atte bële nga doon indi léegi bëgg koo saxalee ku góor ak ku jigéen, ñi amul jëkkër lay wax. Ñi am jëkkër nag, Yàlla ne wallaati yaatiina alfahishata min nisaikum, te nisaikum day indi seeni soxna, nisaikum xarsun lakum, seeni soxna, seeni lal leen, seeni tool leen. Nisaikum kon say soxna lay tekki. Loolu nañ leen tëj bañ dee. Kon Yàlla indi na beneen atte bu wuuteeg atte ku njaaloo ñu dóor ko, mais atte ku njaaloo ku jigéen nañ ko jàpp, dégg nga maam, tëj ko ba mu faatu. Nga ne ma ku góor ki, ma ne la ku góor ki ci boppam atte mi yonent bi laa dem mu jox ma ko. Yow loolu nga gëmut, damaa am atteem feneen, mooy xadis bi aay bi ma la wax.
Dégg naa la, dégg naa la, mën naa ñëwal la.
Ñëwal, waaw.
Dang ne ma atte boobu nga xam ne moom la doon Yàlla wax ne ku njaalookat bu góor ak ku jigéen nañ leen dóor. Léegi deuxième atte bi mooy wallaati yaatiina faisata. Donc yow ay deuxième atte bi mooy fii Yàlla waxee ne nañ leen dikkee ñu bu fekkee dikkee nañ leen ñaawteef, nañ leen tëj bañ dee. Te Yàlla di wax ak jigéen yi, nga ne loolu mooy deuxième atte bi nga xamante ni mooy atte ku njaaloo ku góor ak ku jigéen bii mooy deuxième atte bi. Donc yow leeral nga ne lii mooy deuxième atte bi. Ma ne la Ibra Faty, bu ma sukkandikoo ci leeral
mooy deuxième atte bi de. Dama ne la daa am aaya bu ñëw, aaya bi dafa nasx, dañ koo nasaxal, dañ koo man suuxal. Bu dee xamoo li ma bëgg.
Waaw, xam naa man suux donc.
Waaw. Léegi nag atte bi ko indil nag mooy raj mu ku góor ak ku jigéen ku mas a njaaloo. Loolu yonent bee ko wax, mooy xadis bi ma la tafal nga lànk ko. Yow kay daa mel xamoo li may wax boobu ba léegi.
Léegi Ibra Faty, nooy xamee ne la aaya boobu dañ koo man suux, nga nangu ko mu wér péng ci yow, Nga nangu dañ koo man suux mu wér péng ci yow, nga wëlbati ko Lan moo tax nga wëlbati?
Yow yaa warta nangu loolu, yow yaa warta nangu ta Nas ko bi parce que yow li ko nas nga gëmut.
Léegi lii sama question la, lii sama question la.
Déedéet, yow waroo nangu nas bi ndax li ko
Yow Ibra Faati, Ibra Faati, yow barki Yàlla neexu ba neexut, mais Ibra Faati neexu ba neexut, mais da nga
boo duggee ci xasante, boo duggee ci xasante mën naa laa wax.
Non, Xamee ne live bi dañ koo diggal, man a live bi ay bi dañ koo man soo nga wëlbati ko di ci dalil la. Ibra Faati, yow daal dëgg dëgg man maa ngi bëgg
Lan moo ko nasaxal? La da ngaa xam lan moo ko nasxal? Xam nga lu ko nasxal?
Waa léegi indi lu ko nasxal. Yow kay sama problème mooy naka ngay xamee ne man sox nañ ko ba noppi nga wëlbati ko di ci dalil la.
Xam nga lan moo
Loolu kay mooy sama problème.
Li ko Nasaxal moom laa lay indiloon nga weddi ko di moo tax ma ne la yow waroo ko nasaxal. Ab xadis bi yonent bi wax loolu moo ko man suuxal. Wala yow bu dee gëmoo ne xadis mën naa mën nasaxal aaya bii, kon faaw nga rey ku njaaloo te jigéen. Yéen sukuranis yi da ngeen a war a rey ku njaaloo te jigéen ci boppam. Yéen ci boppam, bu dee kuraanis kese ngeen gëm, da yéen a war a rey ki njaaloo moom. Li ngeen di weddel sunnit yi, yéen a ko war a def, parce que Yàlla ko wax ci Alxuraan: wala ti yaatina alfaahisa, da ngeen koy tëj ba mu dee. Te looloo gën a metti sax sànni ko xeer moom, tëj ba mu dee. Xam nga tëj ba mu dee nee la mu nekk fii ci néeg bi, mën a nekk fii. Boo ko tëjee ba mu dee mooy da ngaa comme ni ngeen def muus yi rek, jàpp muus tëj ko ba mu dee. Yow xamoo lu ko nasxal parce que du Alxuraan, parce que beneen Alxuraan ñëwut de wax ne lii la ma waxoon dindi naa ko. Yow fi mu ne nii da ngay jafandu ci li may wax, mais waxutoo fi dara. Léegi bu dee amutoo leen loo ci teg, damaa bëgg a may yeneen gars yi ñu am luñ ci sànni parce que mu ngi bëgg a gudd.
Ibra Faati, Ibra Faati, Ibra Faati, yow dama ne la yow yaa xam dañ koo naxasal. Nee nga man gaw ma nasaxal boobu noonu parce que loolu leer na, gaw ma nasaxal boobu noonu nas maanaam man sox biñ ko man sooxal gaw ma loola, mais yow gëm nga ko. Sama problème mooy gëm nga ko, lan moo tax nga koy daliloo? Te man li tax sax li tax man ma sukkandiku foofu noonu ci aay boobu noonu, dama ne la li tax nga koy daliloo te yow yaa ngi koy yow man sox nañ ko, te man sox boobu dafa bir ci yow, dafa bir ci yow, mu leer na la lii dañ ko man sox, nga gëm ko, lan moo tax nga koy daliloo? Ah Ibra Faati, man nag sama ñàkk Sama ay bi ngay daliloo te dañ koo man sox.
Lan laa daliloo? Na aay bi dama koy dóor ci sa kaw pour nga xam ne rey ko njaaloo ci boppam dafa saxoon ci Alxuraan. Yow yaa waxoon ne dafa wuuteeg Alxuraan, loolu laa la doon indil. Yow woyu daliloo wu ma, yow yaa ma laaj ne ndax lii dafa wuuteeg Alxuraan.
Dafa sax ci alxuraan ba pare, dafa sax ci Alxuraan ba pare mu wëlbatiku saqiwaat ci saxatu ci léegi. Loolu nga bëgg a wax?
Lan moo ko sàqil? Indil ma lan moo ko sàqil ci Alxuraan. Maa leen li may wax man xam naa ko, yow yaa xamul li ngay wax yow, ndax man su ma ko bàyyi woon noonu rek waxuma la ko, mënoo koo xam parce que yow xamoo tous, da ngay mbel-mbeli rek boobu ba léegi.
Yaa ko wax. Mais léegi Ibra Faati, Ibra Faati, ay bi lan moo ko man sox? Lan moo man sox, Ibra Faati, ay bi?
Sa yaay ma ngi may woote, doo ko woo ne ko dama mama sa yaay moo ma doon woote, doo ko kii na ko damaa jàpp, wala nga woo ko sa téléphone jox ma. Ñëwal, ñëwal, ñëwal hélas.
Dama ne la Ibra Faati, mën nañoo bàyyi man sox beeg naasix bi sax, bàyyi loolu, mën nañ koo bàyyi ñaan yeer fële rek, parce que man bu fekkee dañoo bëgg a taxaw ci man sox bi, ma ànd ak yow ci man sox bi. Donc kon boobaa jaratul may ñëw fii di débat ak lii bi, ndax Yàlla moo wax
Arrière arrière tey laa defatul fi mu ne nii. Li waroon a leer leer na, damaa bëgg damaa bëgg ñeneen ñi jël kàddu.
Yàlla moo wax ne afa ndax Yàlla moo Ndax Yàlla moo wax ne afala yatadabburuuna alquran walaw kaana min indi xayrillahi la wajadu fihi ixtilafan kasiran. Nee na bu fekkoon ne am na keneen kum composé lii nga xam ne mooy alquran, kon ngeen fekk fa yeneen wuute yu bokkut ak lii wax lële, après leneen ñëwaat man sox ko, lii ñëwaat wax lële. Donc loolu moo tax man pour ma dëppoo ci man sox boobu problème la. Donc yow yaa ci dëppoo.
Da ngaa gëmut man, da ngaa gëmut man suux, da ngaa gëmut man suux.
Non. Non. Man
Gëm nga ne Yàlla day man suuxal wala?
Dama ne la Yàlla moo wax ne ndax du ngeen seetantal alquran ji bu fekkoon ne am na keneen.
Waxuma settantal gi, Yàlla ci boppam nee na day man suuxal ay aaya, maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha, da nga koo gëmul.
Loola Yàllaa ko wax, loolu kay amul lu ñuy weddi, wax Yàlla la.
Waaw, kon kay lan moo jotee ay afalaa yatadabbaruun ak ay man suuxal?
Yàlla Mais
Ñaar yooyu jote wuñ dara sax. Yàlla da comme que saxal na man suux kay, aaya day man suux, loolu lañ la wax rek.
Ay day man suux, loola lu leer na, loolu lu leer la. Xam dama ne la maanaam alquran ñëw wax leen ne di wet, maanaam li Yàlla digal ñëw digal ñi seen digal ba pare wëlbati ko di weddi. Loolu laa la wax, man foofu laay waxee. Mais man sox kay loolu kay wax dëgg Yàlla, Yàlla kay day teg ay mbiram di teggi
Léegi fii liñ fi jot a wax lépp, liñ fi jot a wax lépp, lan la fi Yàlla digle ba pare weddi ko?
Moom laa la wax, moom laa gisul, moom laa la wax di.
Waaw, kon kay loo ko fi waxee fii kay gisuñ, man mii sax gisuma ko fi. Yow kay yaa waxoon ne lii dafa wuuteeg alxuraan li Yàlla dig, ma indi la fa alxuraan waxee ne ku def ñaawteef wii nañ ko rey, nga ba nga gisal ko sa bopp di ma laaj ku góor ki.
Léegi yow kay gis nga
Yow saxal nga ku jigéen ki, kon yow léegi ku góor ki sa problème. Ma ne la ku góor ki aaya bii nag léegi dañuy dem ci yonent bi, mu ne nii lañ koy traité léegi.
Ñu bàyyi lañ jàppoon, jàpp ci li ñu yonent bi leeralal léegi, ndax Yàllaa koy leeralal léegi bi ngay wax wax yu. Kon yow xanaa da ngaa gëm ne xadis duñ ko wax yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Xadisul xudsi lan la? Wala gëmootoo xadisul xudsi?
Man de sama problème mooy man dama ne la, xam nga dama fekk ci alxuraan Yàlla ne, yonent bi di wax ne du ma topp lu dul li nga xamante ni moom lañ ma wax yu, in attabi'u illa ma yuha ilayya.
Yow da ngaa gëm ne, da ngaa gëm ne déedéet, ndax loolu d'accord naa ci ak yow, yonent bi liñ ko wax yu rek lay topp, mais lan lañ ko wax yu? Alxuraan kese nga gëm wala?
Waa léegi Yàlla ba mu waxee loolu ba pare ne, yonent bi ba mu waxee ne du ma topp lu dul luñ ma wax yu, ma fekkaat ci beneen aaye Yàlla di wax ne, déggal moom yonent bi di wax ne wa uhiya ilayya haazal quran, dañ maa wax yu lii nga xam ne mooy alquran.
Waaw. Est-ce que daa wax ne alxuraan ji kese lañ ma wax yu?
Léegi da ngaa gis mu teg ci wa sunna wala?
Déet, dama lay indil feneen kay. Loolu bu ko ci tegu rek ndax day tekki loolu bu noo maa tontoo ab laaj ndax dañ dane maanaam bi kese.
Man kay loolu du son problème, man waxtaan rek, loolu du son problème. Bu fekkee gis nga ko, indil ma. Bu fekkee da ngaa gis wa uhiya ilayya haazal quran wa sunna, indil loolu, loolu du problème. Maa ngi fii toog.
Gis naa, man damaa gis Yàlla ne yonent bi wax na ab xadis.
Aywa, ñëwal. Waaw. Alquran ji kay wax dëgg Yàlla kenn du
wa is asarra nabi ila ba'di azwajihi. Waaw, déglul, wa is asarra nabi ila ba'di azwajihi hadisan, yon Yàlla nee na yonent bi junj na ab xadis lenn ci soxnaam.
Léegi hadis lan lay firi? Du wax.
Wa déedéet, xadis rek lañ wax, ñun moom lañ gëm, mooy xadis, mooy xadisu Buxaari, xadisu Muslim.
Mais
waaw, déedéet, xadisu Buxaari xanaa du wax. Dañ laa wax xadis, dañ laa wax xadis ay ceebu jën la. Da ngaa dégg ne la xadis ceebu jën la.
Defal ndànk rek. Donc Yàlla bu waxee ne junj na hadis, benn hadis bu waxee loola, hadis booba tekkiwul ne ñun jullit ñëpp dañuy jëfee ñun. Léegi Yàlla dafa leeral lan la junj ci soxnam. Yàlla dafa leeral loola. Hadis mooy wax rek. Ibra Faati, yow wax nga ak sa soxna hadis booba. Léegi yow, ndax li nga wax, ndax wax jooj nga wax noonu.
Déedéet, yow gëm nga ne yonent bi daana wax ay xadis wala gëmoo ko?
In kay, yonent bi mënul nekk di dund. Donc ku dund 63 ans foofu nga am wax yoo xam ne da nga koy wax. Wax moom
déedéet, xadis yoo xam ne nii danaan Yàlla nee na ma, comme par exemple naa jógee baytul maqdis, naa jógee léegi di wëlbatiku ci kaaba gi dem jublu baytul maqdis, te Yàlla nee na man maa ko ko waxoon, te gisuñ fenn ci alxuraan fu mu ne ko jublool baytul maqdis.
Dégguma nga.
Xam nga yonent bi avant muy jubluwaat ci kaaba gi, baytul maqdis lañ doon jublu di julli, n'est-ce pas? Ba Yàlla naa ko fa walli wajhaka xibalal masjidil xaraam. Jublu googu mu jubloon baytul maqdis, kan moo ko ko digal?
Léegi ban firnde nga may jox ne baytul maqdis la njëkk firnde te firnde bi ñëw ci alxuraan moom bay masjid al haram bi googu rek la wax, mooy baytul Yàlla.
Waaye am d'accord naa léegi du am na feneen fu mu doon jublu ba Yàlla ne ko wëlbatikul léegi.
Waaw kay, loolu laay laaj, maanaam ban firnde. Donc ko xam nga man gis naa ci alxuraan Yàlla di wax mu jublu li nga xamante ni mooy baytul haram bi, mooy Kaaba ga. Donc yow indil, man nga wax ne masjid al aqsa doona ko jublu, ma ne la indil ma firnde buy wan ne doona jublu foofa.
Bu dee du masjid al aqsa, mais d'accord nga ne daana jublu feneen fu dul Màkka moom, ba Yàlla ne ko wëlbatikul.
Waaw, Yàllaa ko wax mu jublu fële, Yàllaa ko wax mu jublu fa.
Waaye fam doon jublu avant ñu naan ko wëlbatikul foofa fan la? Fan la ko alxuraan tuddee?
Loolu kay yaa ma koy indil, yow mi ko bëgg a saxal. Man kay Yàlla
man kay bu ma la koy indi ci sunna laa la koy indil, gëmoo sunna, yow yaa ma ko war a indil léegi. Kon xanaa nag yonent bi du def lu ko Yàlla digalut, loo tax mu doon jublu feneen ba Yàlla naan ko wëlbatikul? Xanaa loolu fa mu doon jublu ndigalal Yàlla la ci war a am.
Ibra Faati, ñeenti rakk yi may julli, ñeenti rakk yi may julli sunna la di ñe.
Kon da ngaa gëm sunna yow?
Jàpp bi may jàpp man tey jii rek loolu laa jàppoo. Man li ma la wax leer na.
Gëm nga sunna, n'est-ce pas?
Man du ma topp lu ma amul xam-xam mukk.
Non, déedéet, dama ne ndax gëm nga sunna?
Xaaral rek ma wax la li tax may jàpp jàpp mi. Xam nga keroog ñëw naa
fi bëgg a jël kàddu nag te yow temps bi yàgg na fi, sa jàpp suñu yoon nekku ci. Gëm nga sunna wala gëmoo sunna?
Dama ne la li ma ci li nga xamante ni moom dafa alxuraane, moom maa ngi ko topp.
Waaw, gëm nga sunna, gëm nga, waaye gëm nga ne am na xadis yu dëppoo ak alxuraan, n'est-ce pas? Gëm nga loolu?
Wallaay loolu lu ma gëm la.
Très bien, xadis yooyu, n'est-ce pas? Ay xadis
jàpp mi may jàpp, jàpp mi may jàpp rek, soroxndiku googu may def noonu génnu ci kanam, maa ngi koy def ci kanam, te Yàlla dañuy raxasloo kanam. Donc kon moo tax ma di ko def ba léegi.
Waaw, mais loolu xadis moo ko indi, n'est-ce pas? Saraxndiku gi.
Waaye alxuraan waxut sarax ndiku leen.
Ndax am na hadis yu dëppoo ak alxuraan. Ma ne la ñàpp gi may jàpp, maanaam jamono bi may raxas sama loxo, Yàlla moo ma ko raxas loo. Donc bu fekkee ne dañoo ñëw ne yonent bi doon a jàpp beneen jàpp di def ba mu tooy, def beneen, defaat beneen, donc liñ ci mën a déggee mooy yonent bi dafa jublu woon pour mu tooy mu daj rek. Mais ba léegi li ko jàpp Yàlla ji digal.
Léegi mais loolu ci hadis la ñëw wala ñëwu ci?
Waaye yow, hadis la ñëw, jàng naa ko ci sariya bu yàgg.